Sëy Ndiir, yaayu imaam yi, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay. Plateau bi daal day am yu fiy dox.
Moo ma jaaxal. Ah mais vraiment nag man Cheikh Bara foogoon naa mooy gën a réglé ñëpp, waaye moom mooy jiite mbir mi.
Moom moo démarré.
Ah mais vraiment tamit ah.
Ma di leen ziar ñoom ñëpp aussi, nuyaat la bu baax ajaratu Sa Ndiogou Mbengue, Cheikh Bara ak Soay bu Diop, Kia ma jigéen. Kon maa ngi leen di nuyu, di nuyu aussi ñi nga xam ne ñoom ñooy téléspectateurs yi. Amati mbégte retrouver leen ci li nga xam ne mooy Taku Show, seen rubrique kàddu mag ñi. Ci kanam tuuti ñu indeeti mag mu mat a indi di Serigne Cheikh Al Maktoum, incha Allah yenn ci ay kàddoom ñu waxtaanee ko léegi, ajaratu.
Jërëjëf Alaaji Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis góoru kati bàyyi sëñ Sidi. Booy ñëwati dinaa ni soxna kati bu génnee yére ba pare na la yeb tamit. Nuyoo baa ngoog.
Asalaamaaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna Biti, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi ñu bokkal plateau bi, Alaaji Sa Ndiogou ak soxna Fatimata Sey Ndiir ak soxna Cheikh Sohaibou Diop, di nuyu ma jigéen ak soxna Kiya ak mbooleem ñi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew. Man waxuma lu aay, dama ne drapeau, dama ne xanaa ma Sénégal daa am, dama ne ndax drapeau ma Sénégal daa am daal.
Mais amul rouge.
Non, wet son kay daanaka bu Fatimata Sey ñëwee rek wala taa yaa rek.
Alaaji Sa Ndiogou Mbengue, sa yoon baax na, maa ngi lay nuyu góor ñi laan.
Jërëjëf ajaratu Betty, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Nuyool normal nag, bu ko baakale pour tontu. Maa mën a xuloo trop.
Di ñëw di dem ba Touba Mbacké, nuyu xalifa général des mourides sëñ Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, di nuyu bu baax Serigne Sidi Serigne Abdou Lahad Mbacké, di ko ñaanal Mbacké bu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu ngi koy nuyu moom Serigne Sidi, di nuyu Serigne Khadim Fall ne ca kër ga, nuyu Serigne Abdou Karim Mbacké borom Makarim wax la, di nuyu kilifa diine yeewoo ci biir réew mi yëpp, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, di nuyu mama Dieynaba Fall.
Mama Dieynaba ñu ngi koy Monsieur Lo.
sunu mama la, ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm, nuyu monsieur Lo, kooku sunu tonton la. Di wax ni vraiment tey li ma sañse dama bëgg am envie sooy bu décortiquer ko, parce que moom Yàlla daf ko may ci wàllu tailleur, moo tax bu Seex Baara xamut, donc damay bàyyi son bu mu wax li ma sol mooy lan, donc bu ci ñëwee rek après incha Allah. Jërëjëf.
Ay waay, man émission bi damay bàyyi, non damay bàyyi. Kon nag son bi Diop moom ko war a décortiquer gannaaw ba nga nuyoo ba pare, après nga décortiquer na ko. Nuyoo baa ngoog Diop.
Maa ngi lay fay ajaratu tey ci baxa bi, macha Allah. comme ni nga ko doxalee rek.
Merci beaucoup. Jërëjëf.
Baxa bi moom sama couleur la. Maa ngi lay ziar bu baax a baax. Sëñ fa kii sëñ Baara nag colam gi am nag réeroo tey.
Lu tax?
Am nag réeroo.
Lu mu ci teg giri bi wala?
Waaw, tey moom colam gi am nag réeroo. Sëñ Baara tey moom am nag réeroo.
Te yàkkamtiwul woon.
Am na ah.
Mais giri gaa ngi ci fil bi.
Maanaam col gi amul réeroo.
Ah, amul réeroo.
Am na amul réeroo.
Ah, am na ko.
Waaw, am nag réeroo.
Mais giri gaa ngi ci fil bi, daf ko yóbbu ci kaw.
Kii dafa xam bu doo ko déglu kawe, bàyyi ko rek mu yeggal. Col gi am na réero, am na réero.
Waaw, léegi ay ndax man vraiment taabal ji laay jóg.
Waaw.
Am nag réeroo moom. Loolu moom tey moom sëñ Baara tey moom am nag réeroo.
Waaw.
Léegi mat Sénégal nag moom.
Waaw, di nuyu Fatimata Sey Ndiir ci macha Allah weer bi.
D'accord.
Xam nga alaaji li mu sañse tey. Faaw nga nekk téer pire pire sax doo ko xam li mu sañse.
Lan la?
Macha Allah, boo xoolee épaule yi ni ñu ko daggee, téer yëpp ci épaule lañ mënantee. Tey saa nu ko neex def mbaggam, nu ko neex def loxoom, amul benn problème. Ba tey kubu baat bi yem na.
Waa rafet na.
Wax dëgg Yàlla, poche bi itamit ñëw na, vert bi ñëw na, daal di couleur jaune bi.
Kon normal na tey.
Non non non, tey moom.
Ah, tey yow da ngay jële.
Tey
Non, non, non,
Da ngay dikkale.
Saa am na fu mu téye soxna
Day jële, am na fu mu ko kepp.
Xamul lu xew waaye.
Sooy bu connaisseur la rek.
Non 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 non.
Jërëjëf, macha Allah, connaisseur la macha Allah.
En tout cas Yàlla na Yàlla jàpp.
Soxna bi tey weer yee ñëw.
Ah, moom a jaaxal tey da koy weer.
Saa ana sa weer yi?
Ah.
Ana li
weer yi ñëwul, mais tey saa dafa sañse, wax dëgg Yàlla.
Dafa xam sañse.
Waaw, couleur bi moom fa nga ko jëndee woon ngir Yàlla rek.
Sooy sooy maa lay laaj fu la saa kepp.
ma fa ma Fenn.
Non non, dafa xam sañse.
Damaa xam sañse rek ak kii, wax dëgg Yàlla.
Douzième gaynde.
Jërëjëf Mbengue.
Kon baax na.
Ajarut ci kanam tuuti daan ñëw ci
Sa xel nekkul ci douzième gaynde yow.
Déedéet, bokkul sax. Tey parce que rouge ñëwu fi, vert ñëwu fi.
Ok.
Voilà.
Yàlla baax na.
Ci kanam tuuti daañu ñëw ci xale bu jigéen boobu ñu doon wili pande ci dëkk bi. Tey nag daañu def photom fàng daaj ñëpp gis ko, parce que moom xale bu jigéen bi ñëw na wax na histoire bi ni mu demee. Wane ni daal du moom moo doon wër ñu koy tëddee ci dëkk bi, ma nga ci benn quartier ci Dakar di liggéey liggéeyam. Tey dinañ teg histoire bi lépp incha Allah.
D'accord, incha allahu rabbi. Dañuy dem ca beneen wàll ga fekk fa la belle Kia. Kia, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ajaratu Biti.
Demal.
Ajaratu Biti, maa ngi lay delloo ziar. Bi Alaaji Sa Ndiogou Mbengue, sama papa xol ji ak Fatima Ak Cheikh Bara ak Souhaïbou Diop, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu mbokku téléspectateurs yi, di ñaanal xalif général yi nekk ci dëkk bi, Yàlla bàyyi leen fii incha allah. Di ñaax sama mbokku saalihat yi muy mbàccum gerte mi nga xam ne ñu koy waaj ca Xelkom incha allah.
Incha allahu rabbi. Ñu fàttali ni tey la, waaw, jëmm ju tedd jaa ko initié woon na ay ca foofu la ci xel ko.
Waaye
Voilà, mi ngi noonu, ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax. Ñu dem régie ñëwaat. Jekk wante gi ci plateau bi ëpp na. Saa fàttali bi day màttu rek, ce qui veut dire que ne napp na ko fenn.
Am na fu mu ko téye.
Ay ca tey yaayu imaam yi loo indi?
Ajaratu, tey ji ma indi mag mu mag ci réew mi, di Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum. Ndax saa yu jot rek duñu tàyyi ci indi li nga xam ne moo di ay kàddoom, ndax bari na bari goo xamante ni daanaka bu ñu newoon géej la, daanaka lu du tarir. Benn source la bu intarissable boo xamante ni saa yu jot mën nañ fa dem di fa tànk di ñëw. Moo tax tey jii dem nañu ci moom tamit amati lenn ci ay xam-xam boo xamante ni fësal na ko jëm ci suñu dundu de tous les jours, bokk na ci lii di wàllum sëy. Dañuy dem rek xool élément bi, bu dee pare na ñu ñëwaat ci plateau bi.
Li Cheikh El Hadj Malick waxoon fii ci Sénégal lu garaaw la, waaye moo am. Ndax sëy bu ko aada lalee rek yoon dootu ko atte. Sëy xaqiqa rek ko mën a lal. Waaw, yombul. Dem ca jàkka-jàkk séddale guro jàng fàtte yépp mën na dugg ci biir aada. Moo tax mu ni woon mënuma waat ni nikaax am na ci Sénégal, mënuma ko waat. Man naa waat nag ni shibu nikaax am na fi, luy niru sëy am na fi, waaye sëy dëgg-dëgg man mënuma waat ni am na fi. Ndax aada ju ëpp, aada ju ëpp. Li Yàlla wax yonent bi bés xëy ni ko wool sa soxna yi, wool sa soxna yi, wooleen ñi ci sëy ak yow ngir am nga barke, jox leen barke ñu dem.
Kon lii lañ si indi woon ci extrait, jaajëfal ko bu baax moom Barak ci li nga xam ne mooy élément bi ak ki di Abdou Top. Kon ñu indi woon ci li nga xam ne moom mooy kàddu yi Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ci wàllum sëy, nekk sujet boo xamante ni suñu koy waxtaanee daanaka duñ fi jógee, ndax bari na lool ay mbir yoo xamante ni mën nañ ko si dindi ci ay jafe-jafe yoo xamante ni jamono ji ñu ngi si. Ñu gis ne li nga xam ne moom mooy taux de divorce yi bari na ba jéggi dayoo. Soo demoon tey ji rek ci tribunal ba laajte tey ji ñi nga xam ne ñoom ñoo jóge si sëy tey, boo koy lim daanaka doo fi jóge. Mu nekk nag ay baat yu am solo yoo xam te ni fësal na ko ci sëy ak li nga xam ne moom lañ ciy xaar si biir wax ji nga xam ne wax na ko léegi. Daan na ci fësal li nga xam te ni moom mooy sëy ak sëy yi nga xam ne moom la ñu mën a wax dëgg ne moom mooy sëy. Dem na ba lim ci góor gi nga xam ne moo ne lii di wàllum sëy moom amu ci, mënul waat ne fii sëy daan am na fi. Lu ci mënti am mooy mbirum takk jàkk-jàkk joxe guro ji, loolu mu dem dugal ko ci cadre li nga xam ne ni moom mooy mbirum aada. Léegi loolu nga xam te ni moom mooy aada, am leneen loo xam te ni moom moo lalu ci suuf. Li nga lalu ci suuf nag moom mooy li nga xam ne moom la diine jox ak li nga xam ne moom la suñu borom daal di digle ci wàllum sëy. Mu mel ni xam nga lañ naan sëy ñu ngi ko takkee fële ci aras. Kon nu ñu takkee ci aras lu dëgër la war a doon, loo xam te ni waruñu ko kon caaxaane ko. Liñ ciy teg yëpp affaire aada la. Te gis nañu Sénégal daanaka lii di wàllum sëy dafa dem a dem ba aada ji moom moo ëpp li nga xam ne ni moom lañ ci daal di koon digle. Muy ci ñi nga xam ne ñoom ñooy may ak ki ñuy maye yëpp, fu nekk am na ci ay faay. Fi nga xam te ni moom la ñu gën a teg jamono ji li nga xam ne moo di wàllum sëy bokk na ci mbirum intérêt, muy ku jigéen ki ak ku góor ki yëpp. Ndax bu ki tegee intérêt, keneen ki toy aussi teg ay conditions am. Yenn saa yi même si jàppandal gi sax ci ni ñuy mayee jigéen dafay xaw a metti, donte nag jigéen loo ko may rek mérito na ko, ndax nag xam nga nit kenn mënu ko jënd. Donc loo ko jox rek day nekk loo xam te ni mérito na ko ak million yow mën a teg ci ay loxoom. Loolu moom jigéen moom teral ko dafay am solo, waaye nag lépp loo xam te ni dañ koy teral nay nekk ci loo xam te ni coobare nit ki la ak mën-mënam. Kon loolu yëpp nekk ci cadre li nga xam te ni moom moo di wàllum sëy ak ni nga xam ne noonu la mbokk yi aussi di joxe. Yenn saa itam ci ku góor ki Dangay gis ñoo xam ne dañuy dem yëkkati mbagg ne maa man war naa mën a joxe lii, war naa mën a joxe lii, ñu teg leen loo xam te ni sax mënuñu ko, waaye dañuy forcer ndax ñoom ñoo ko fa wane. Doon jafe-jafe yoo xam te ni tamit fësal nañ ko ci li nga xam ne moo di problème yi am ci wàllum sëy. Gis nañu ne sëy jamono ji nga xam ne si la ñu nekk, ñi nga xam ne ñoom ñooy famille, ñoom ñoo koy njëkk yàq daanaka, ndax li nga xam ne moom la ñuy tegal ku jigéen ki du ko àttal, ki nga xam ne moom la ñuy tegal ku góor ki tamit du ko àntal. Loolu yëpp doon loo xam te ni tamit bu ñu ko tëkkaale ak li suñu ak li yonante bi wax ci mbirum can geek niñ koy joxee, nu mu gën a néew gën a barkeel. Du càgginte nu mu gën a néew gën a barkeel mooy da ngay joxe lu ndaw rek mu doon li nga xam te ni moom mooy lay barkeel, mais nu mu gën a néew gën a barkeel dañ ko teg ci cadre mën-mënu ku góor ki. Mën nañ la laaj nga joxe li nga xam ne moo di can, dem na ba ci nga joxe li nga xam ne moom moo di fer, maanaam loo xam ne ni suñu yëf wañ, voilà, wañ gi nga xam te ni moom lañ la wax ne boo ko amee sax war na mën a doon li nga xam ne moo di can. Xam nga jamono ji soppeeku na ba lii di wàllum fer moom xalaatoo ko joxe, waaye li nga am boo ko indee daal di ko joxe, ñu may la si soxna, may gu dëkk gi daal di continuer. Fu mu ne nag may gu dëkk gi loolu mooy jafe-jafe yi, ndax yenn saa ñu may la ji la teraanga, yow tamit boo jotee soxna si tamit may gu dëkk gi day doon li nga xam ne moom mooy jafe-jafe. Loolu moom lay fësal ci kàddu yi nga xam ne ni indi na ko ak li nga xam te ni moom la jot a décortiquer ci wàllum sëy, sëñ Cheikh Tidiane Al Maktoum. Pour ne pas monopoliser la parole, léegi damay rek daal di jox ñi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau, doore ko si Cheikh Bara Ndiaye ci kàddu yi nga xam ne Al Maktoum fësal na ko ci mbirum sëy.
Solo yaa Seyda, ani nga actualité. Mooy loo xam ne du dañ di nekk actualité, mooy diggante góor ak jigéen ci loo xam ne am mbirum ànd la jëm muy sëy. Jóge ci kàddu koo xam ne boroom xam-xam la, ab xeltukat la, ab psychologue la, ab psychologue la, psychologue la.
Sociologue.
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 Sociologie la def.
voilà Sociologue.
Mooy Serigne Cheikh Tidiane Al
Saa mu ngi lay bëgg a corriger de.
Muy Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum, nga xam ne buy wax, maanaam da nga ciy yëg diine, yëg ci ku mi mag mag mu fekke, yëg ci ab yarkat, yëg ci lu baree bari. Lim laalit nag nekk wax joo xam ne da koo jële ci Cheikh Sidi Hadji Malick. Mooy ndax sëy am na Sénégal. Ab sëy nag maanaam Yàlla moo ci def xikma, ndax àdduna Yàlla ni mu ko bindee dafa xam ne doomu aadama yi il faut ñuy judd, ndax di remplacer ñiy dee. Su loolu amul rek àdduna day yàqu. Ndax tey jii boo demoon ca marché ba da nga fa fekk loo xam ne ku juddu taye ko moom, fekk ci loo xam ne kuy bëgg a dee taye ko moom. Maanaam àdduna moom ñii juddoo fi bàyyi ñii dee, ñii dee fi bàyyi ñii dee fi bàyyi ñu judd. Moo tax Yàlla namm ci doomu aadama yi ñii ànd ngir àddunaam ji du raaf. Ànd boobu nag suñ borom may na xar yaag bëy ya ak nag yaag giléem ya, koo ñu gis te bëgg a ànd ak moom rek ñu ànd ak moom. Doomu aadama nag la Yàlla may darajaay saa bu bëggee ànd, suñ borom ci boppam mooy taxawal boppam di ko réglementeel nañuy ànde, di ko wax bul ànd ak kii, àndal ak kii, nii ngeen di ànde, lii moom mooy règlement yi ngeen di ànde. Loolu nag kaweeg doomu aadama la, ndax leneen lu dul doomu aadama amu ko. Léegi nag bi ko Yàlla joxee règlement yooyu, doomu aadama nag moom léeg-léeg dafay wàcc règlement yi di jéem a tànn man-manu boppam. Ndax sëy lu ko mën a lal lu dul ak mbëggeel mënta dem. Mbëgg nag doomu aadama yi ñun xamuñu ko, waaye nit ni muy bëggee doomam ba nga xam ne doo dégg mukk sànni naa sama doom ji, doo dégg mukk bëggatuma ko, doo dégg mukk delloo naa ko ndey fa mu jóge woon. Maanaam nga xam ne doom moom mbëggeel gi nga ko bëgg, maanaam mbëggeel guy sax la ba ilaa abad. Saa yoo xëyee sax mbëggeel ga di yokk, saa yoo koy xool muy gën a yokk, saa yu demee ba mel ne la sax luy am ci jafe-jafe, daanaka ndey yi sax doom ji ci gën a mel ne ku néewle wala ku manqué le, moom la ñuy gën a jublu, moom la ñuy gën a wan mbëggeel. Su fekkee nag jëkkër ji nga am, maanaam mbëggeel gi lal ndey ak doom moo ko lal, maanaam amul lenn lu mën a tas sëy booba. Waaye su fekkee da ngaa dugg ngir ne kat man sama xol yëg na ne bëgguma, waaye xam naa ne kii mën na maa defal lii ak lii. Bu boobaa da ngay dugg ba noppi, maanaam fi nga denc mbañeel gi foo jaar ñu koy xam, ndax doomu aadama moom boo ko bëggee mu xam ko, boo ko bañee mu xam ko. Su ko defee ñenn ñi bu leen intérêt boolee, bu intérêt ji moom benn day yokk baa muy wàññi ko, mën na yokk te doo ci mën a jot, mën naa wàññi ko ba dootu ci am yaakaar, ngay wax leneen loo xam ne moo lay jëlee ci sëy bi. Waaye ak loo ci mën a dégg rek, ab sëy moom bu ko mbëggeel lalee dara du ko yàq, te doomu aadama itam xol yi day nekk benn pour sëy mën a dëgër. Gis nga Yàlla sax balaa wàccee doom ci diggante ñaari doomu aadama, góor gi day jóge fee, jigéen ci jóge fee, ñu tampaloo bay benn. Ci la suñ borom def sirrub doom. Seen xol yi tamit buñ tampaloo bay benn, ci.
Ci la sirrub jàmm di wàcce ak sirrub sëy bu dagan, sëy bu nangu.
Mhm. Mhm.
Waaye dégg nga li mu wax, mu ne Seydi Hadji Malick nee na dafa wax xawma kan ne ko xoolal ñi la topp ngir barke nga yeewi leen, ndax nit moom saa bu la toppee ngir barke mooy koo xam ne moom commerce ko booleeg yow, mooy sang man mën a leen boole.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sëy nag buñ ko waxee noonu ko Cheikh Seydi Hadji Malick waxee noonu la amee, mooy ni ko Yàlla bëggee woon, ndax nit ñi defee nañ ko ni, ndax ñàkk gee def ni ko Yàlla bëggee moo tax coow di bari.
Mhm. Mhm. Moo tax problème am.
Léegi nag li ci ëpp nag ñaar la, jigéen ñi dañoo àndut ak góor ñi ndax sëy. Da ngay gis jigéen joo xam ne maa ngi koy wax bu yàggut, moom ab liggéeyam la jël teg ko ca kanam, boo waxee mu ne damay sëy, damay liggéey ba am dara doog a sëy.
Mhm.
Gis nga fan yi am naa ci expérience bi ginnaaw bi ma ci waxee, koo xam ne nii am na 38 ans la am, am na doom ju am 19 ans, am doom ju am 16 ans.
Mhm. Mhm.
Ñam moroomanteloon tañ doon jàng, ñenn ñaa ngi ci banque yi, ñenn ñaa ngi ci avocat yi, waaye ñoom moom fii ne ménopause nañ, duñ am doom.
Mënaguñu am doom.
Te lañ am maanaam buñ demee ba toll ci retraité ba banque bi soxlaatu leen, fa la ñuy xamee ne li doom di jariñ te duñ ko am. Te Yàlla dafa def ci jigéen loo xam ne fi doom war a tëdd, saa yu fa doom tëddut ngelaw tëdd fa, mooy ay feebaroom ak lu ma xamut.
Mhm.
Jigéen moom fu tollee ci sëy te sëyut, fa doom ji war a tëdd la neen dana fa tëdd, lu mu am opéré jooku nga xam ne day liggéey di faju. Loolu lépp dafa nekk ci doomu aadama. Yàlla jigéen ab sirroom sëy la, bu tollee ci mata sëy day dem dugg kër sëy te toog sëy. Ji góor it ab sirroom nangoo liggéey la, bu nangoo bu liggéeyee ba toll ci am jabar na dem takk jabar, su ko defee nangu koo yor.
Mhm. Mu dem mu mën ko yor. Mhm.
Ñun ni ñu tabaxee suñu société ñoo gën a yombule ñëpp.
Mhm.
Ñun dañoo tabax jigéen ñi ci ñu di yor, tabax góor ñi ci nangoo yore.
Nangoo yore.
Fi ne Sanjoogu li muy daw lépp loo ko laaj mu ne njaboot ga, maanaam lijjantiwul boppam, maanaam day daw pour yor nit ñi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuy daw pour yor la nag, boo bëggee ne ko boo génnee ma génn ba noppi, boo wàññi koo yoraat ma, loolu du dëgg. Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara soay bu. Mhm.
Jërëjëf Fatima Seydi, ndiiti nga kàddu goo xam ni kàddu mag kenn ci magi Sénégal yi nga xam ni saa su nekk waxam day dëppoo ak jamono, muy Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Bokk ci mag ñi nga xam ne itamit daanaka génération bu nekk moo xam ci tarixa boo mën a nekk da nga koy daal di mën a déglu, ndax li Yàlla doon wax naan ragal leen ma ma xamal leen daf koo dab ci lu baree bari. Nga indi nag kàddu goo xam ni ci sëy mu wax, mu nekk waxtaan wu riche sax. Waxtaan wi mi ngi nekk 29 secondes, 29 minutes 8 secondes. Pourtant maa ngi ko téléchargé woon pour bëggoon ci def ay liggéey, ndax riche gu mu riche nga xam ni tey bu ndaw ñi doon déglu ay kàddoom ci wàllu sëy, li mu waxtaan ci sëy ay dossier la ko def.
Mhm.
Nga xam ni li ko commencé ci bu can gi ñëwagul, bu can gi ñëwee, buñ duggee ci sëy bi ba ni ñuy àndee, lépp bàyyiwul dara, lépp du ko ca dugal.
Mhm. Ay mhm.
Da nga cee xàmme li ci aada ak li nga xam ne ñun ñoo ko ci dolli mu mujjee ñu ay coono.
Mhm.
Loolu ngay dégg ci waxtaan yi, moo tax boo demee ci titre bi sëy lañ ko tuddee.
Sëy. Mhm.
Aada nag bari nañ lu ñu yàqal lool. Li ñu ko teg nag mooy li sëñ Baar doon na ko wax ci waxtaan yi la weesu, mooy mën woon a ñàkk gaa yi su ma ko defee gaa yi lu bëri dañ koy teg ci sëy. Loolu moo tax tudd na ba tudd li nga xam ne mooy can yu bari yi xew. Boo gisee dëkk bi lamb gi jigéen ñi lamb, du seenu ñaaw, du seenu ñàkk mën a sëy, du ay lu bari rab lañ koy jiiñ.
Mhm.
Mais lamb jigéen ñi lu ci baree bari li ñuy teg góor ñi te góor ñu bari mënuñu ko te bëgg nañ dugg ci sëy. Da ngay gis sax ku naan la man bëgg naa laa teral ci sa kanami njaboot, wala koo xam ne buy sëy ak yow danaan bëgg naa nga teral ma ci sama kanami njaboot.
Dañuy dem ba ragal. Mhm. Mhm.
Te defe naa teraanga nag mënta weesu lii fi Sëriñ Baara lim léegi, ki xëy kër kër ji ngir indi ci kër gi. Defe naa kooku teraanga mënu ko weesu.
Mhm.
Loolu nag bu amee nga ànd ak nit ci ngor, te ñi nga fi gis tey ñu tekk ci dëkk bi, ñi nga fi gis ñu bëri ñu yor ay lu jeex ay immeuble, moom la waykat bi doon way naan xaw ma ki nga romb ci buntu kër gi, kër ga ni mu sër bu gàtt la woddoo woon di def nangam ak sàngam.
Mhm.
Ñi nga fi gis ñëpp tey ñu am teraanga, seen borom kër yi ñu ngi tàmbalee woon ci benn.
Mhm.
Maa ngi ko déggoon, def naa suma jubur ci Babacar Ngom la mu koy nettali ci fa mu tolloon ci ba muy commencé ci ay jafe-jafe ci benn néeg ba, ca benn pantere ba, ca muy taw muy senn, mu ànd ak soxnaam tey ba fi mu toll.
Mhm. Ndànk ndànk rek ba. Mhm.
Bu jigéen ñëpp nag doon xool loolu, xam ni yu bëri yi ñu teg ci biir aada la, muy da nga may may 10 million, da nga may jëndal kër, yóbbu sama yaay màkk, sama sœur yi mënu ma leen ñàkk a dimbali sama parce que l'islam mayu la ay say sœur, mayu la ne jabar lañ la may ngir nga yor ko, ngeen ànd dund, bu ngeen de naan ruy ngeen naan ruy, bu ngeen de lekk sombi ngeen lekk sombi, dund ci sutura googu mooy sëy.
Mhm. Mhm.
Mais liñ ci boole tey mu sonal ñu lépp aada la. Waaye gis nga bu doon diine ak diine amul lenn loo xam ni Fatimata Sey Ndir sonal na nit.
Mhm. Ndax yomboon. Mhm.
Donte ne nit ki salaire u 50 000 la am, bu fekkee dañoo jël aada teg fële, salaire u 50 000 boobu nit mën na cee jël takk ci jabar, ñu waajalal ko ci jabaram mu ñëw dugg ci ab néegam. Mais comme jamono ni mu demee léegi itamit yàqu, ñu bari naan mënta ñàkk ak diw ak sama sœur bi ak sama mag bi may nañ ci 5 millions, may nañ ci 2 millions, 1 million, kon man tamit war na maa am loolu.
Mhm. Surtout
Loolu itamit bokk na ci li tardé lii fii.
li nga xam ne.
Waaye maa ngi ñaan daal ndaw ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, nañu dem ci YouTube bi Ñu xool waxtaanu sëñ Cheikh bi. Bu ñu tàppee sëñ Cheikh Sëy, dinañ gis li nga xam ne mooy lim ci def lépp.
Série bi yëpp.
Waaw, ñu gis ko avant sëy bi ba biir sëy bi, ba ci goro yi liñ ci moom sax da leen koy wax. Fatma Sey, gis goro yi dañoo war a bàyyeet seen jabar, seen doom yi takk seen jabar indi ci kër gi sëy, ñu bàyyi leen ñu sëy.
Buñ leen bàyyi woon ak seen bopp rek jàmm
Waaw, kon problème du am. En tout cas ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla bu kàddu yi naax saay.
Amin amin. Kon defar toogaay bi daf mel ni loolu Serigne Cheikh indi ci li nga xam ne moom la dippee sëy. Sanjoogu, noo gisee ni nga xam ne moom la ñu jot a wax fii yëpp? Def nañ tour de table ak def nañ sa kii Souaïbou ak Cheikh Bara. Léegi yow, lan mooy sa xalaat ci li nga xam ne ni moom mooy sëy ak jamono ji fi ñu ko tënk?
Waaw, macha Allah. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, yàlla na Yàlla dolli ay leeram.
Amiin.
Di koo xam ni philosophe la. Maanaam ay kàddoom day bët ay génération di dem, parce que dafa xamoon fi muy waxee ak li nga xamante ni bi moom lay wax. Parce que débat bi mu ubbi du tëj ilaa yawmi diini. Parce que da koy faral di wax, Sénégal diine du fi daan aada. Donc dëkk la boo xam ni dañoo gëm yu bari te teguñu ko ci diine, mais ci aada lañ ko teg. Loolu di loo xamante ni bi ay kàddu la yu mu doon faral di wax. Ma jàpp ni wax ji du sax gone yi ñoo ko moom, mais mag ñiy maye. Daanaka loolu la société bi demee. Ñooñu ñoo moom wax ji ngir ñu góorgóorlu kenn ku ci ne ci ñun, maanaam jéem cee dindi li nga xamante ni bi yow jàpp nga ni moo ciy aada nga teg fële. Am na nag ñu ko man, mais am na ñoo xam ne boo ñëwee ñaan la bon ñu waxtaan ak soxna yi. Bu boobaa dara du régler. Soxla yi day yokk rek. Soxna yi moom bés boo ko kiiwee soxla yi yokk. Donc dafa am yoo xamante ni bi kilifa da nga war a xam ni kilifa nga. Buñ ñëwee di la ñaan sa doom, da nga doon gis am na ñuñ fi waxoon boo fi waxee ne ma maye 1000 francs. Sëñ Abdou Lahat ko waxoon wala? Sëñ Abdou Lahat, yal na Yàlla dolli ay leeram. Ba mu fi waxee loolu, da nga doon gis am na ñoo xam ne bi dañ daan kaas. Mais yaay gis ku bañ ñu may la ci 1000 francs, te boo génnee fii gis ñoo xam ne ñu ngi jaay seen bopp ci 1000 francs. Wala lu ko gën a yées, am na ñu koy joxe seen bopp ci 50. Donc nga gis ni bu ñu nangoo li nga xamante ni moom la ñu war a nangu, parce que son bi wax na sànq tamit que ni ci lu jëm ci jigéen kii li nga xamante ni moom la ñuy laaj ak moom la ñuy kii nit ñi.
Waru gar yeeg yooyu.
Waru gar yu cher yeeg yooyu. Lambal na ñu bari, da ngay gis jigéen ñu bari bu ñuy jànku naan dama am faru rab.
Waaw.
Sëñ Baara mii xam na ni ñu bari ñu ngi ñëw ci moom naan faru rab. Mais am na ñoo xam ne du ñu dem fenn, mais bu ñu amee
Fekk na amuñu.
Can ngay seen
jëkkër faru rab ba tàggoog ñoom.
Can ngay seen
Donc du question loolu, can gi la.
Can la ci gën a soof mooy.
Waaw.
Waa ji lu mu amut.
Waaw.
Moom miraas boppam jox la ko. Léegi boo sëy sëy du la mën a yor.
Boo sëy sëy am problème.
Ñu gis waa ji ne di arrière, ñu ne jigoo ko.
Waaw, ñu ne jigoo ko.
Fekk lim yoroon da ko jox seen
Fekk ne la mu yoroon yëpp jox na la ko. Yow ki daan dajale dajale 3 ans takk jabar. Yaa ngi dégg? Ñu naan ba muy dajale yëpp affaire yaa ngi dox ba mu ne yaay damaa bëgg a takk jabar, papa damaa bëgg a takk jabar. Ñu laaj ko lépp mu joxe ko, riine boppam war a tàmbali à zéro.
Day
Ba noppi nag nga tegu ci kawam ne mbëpp ci kawam nag ne yaay boo jógee naan ko defal ma lii, defal ma laa. Léegi moom bu njëkk ba mu doon dajale boppam kese la. Mais léegi yéen ñaar la. Ñaaraa kii de jigu ko.
Fekk na yéen a ko créé.
Fekk ne bu ngeen ko bàyyee woon ak la mu am ak soxnaam la mu dajale woon vraiment mu kii, mais dañ koy xewee naan mënta ñàkk. Te li mënta ñàkk rek la ñuy wax, li mën a ñàkk rek lañ naan mënta ñàkk. Non, lii moom mënta ñàkk. Lii moom faaw mu am, lii ak lii faaw mu am. Mënta ñàkk. Jaay tiitër. Nganda ngandalu. Loolu yëpp ay mbir la yoo xam ne ñoo teg suñu bopp loo xam ne attanuñu ko. Donc Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum lii mu wax ni macha Allah, parce que ay débat la yoo xam ni dafa war a teguwaat ci taabal ji nit ñi wax ci. Parce que nag xale yu jigéen ñi lamb nañ. Waaw, bari nañ.
Ndax dafa mel ni buñ ko tegoon.
Te bu ñu dindi woon aada ji rek.
Ñu bari am nañ jabar.
Ñu bari fii ñoom laay ñi ñëpp aadaa leen solo.
Waaw.
Ñu ngi nii ñoom ñi ñëpp.
Aadaa leen
Yaa ngi Babacar bi ak ñoom ñëpp bu ñuy dindi aada ji rek des farata ñoom ñëpp di takk.
Kon bu ñu jëloon yëpp daal di ko tegaat ci fi nga xam ne ni moom la diine yi joxe rek, kon mu yomb.
Wallaay, kon mu yomb.
Dara méttiwul. Ajaratu, Lan mooy ci sa xalaat ci li nga xam ne moom lañ jot a indi?
Waaw, kenn mu yomb.
Waaw, di ñu wax mënuma ci teggi dara. Aada moo ñu sonal. Donc muy loo xamante ni man gis naa ñoo xamante ni sëy ba ban ko koy may lañ ca def bariwul, mais tey dañoo ànd di daanoo ko jóg. Tey jii macha Allah sunu borom ubbil leen xéwal mooy loolu. Donc am na ci loo xamante ni aussi parents yi la man je crois. Parce que doonee ma yar sama doom.
Ma def ci lu
Ba moom ma.
Waaw.
nangam ak nangam, mais doom bala ko Yàlla joxe dañ la nga yar ko,
Waaw.
Mhm.
dañ la nga sàng ko, dañ la
Mhm.
Loo xam ne ñaq
nga dundal ko.
Mhm.
Donc loolu sa devoir la parce que
bootaay.
Mhm.
yow yaa ko am.
Mhm.
Donc loolu ah nga ni
May loo wax ñu ne ñaq bootaay.
Ñàkk bootaay.
Faaw mu am ñaq bootaay.
waaw ay sama ñaq boote man gëwma yooyu.
Aha.
Gis nga ay nit bu leen Yàlla boolee, c'est parce que loolu jiitu na seen juddu.
Mhm. Mhm.
Donc nañ leen bàyyi ñu sëy te bàyyi yenn yi caaxaan yu ñàkk fayda yi ñuy laxas ci sëy yi baaxul.
Mhm. Mhm.
Waaw, macha Allah.
Léegi moom intérêt rek moo sonal ñëpp, c'est vrai.
Moo tax moo sonal ñëpp ajaratu comme ni ñu defee tour de table bi mat na fu mu ne ni ku nekk daal di ci joxe mel ni kàddu yëpp même chose la ci li nga xam ne moom mooy mbirum aada. Bu ñu ko dindee rek jàmm am, ndax fu mu ne nii mbir yi soo metti na.
Mbir mi oyof.
Am na ñoo xam te ne sax yenn saa dañuy lamante wu ne man daal day mel ni damay jënd soxna, te loolu bu nee ba commencé am rek jafe-jafe am, ndax loo jënd lu nekk
Amaana ku xool sa soxna ba yéene ko loo ko may moom baax na, mais exigence bi nga ko bëgg def
Daanaka ci sore ci yéen sorewu leen ak kii portable yi.
exigence, parce que am na si ñoo
moom loolu la ñuy bañ.
Waaw, am na
xamante ni tamit famille yoo xam ne
Wallaay dëgg.
ñoo xam ne
Waaw.
dañ lay laaj dañ
ci yéen ay Motorola la, ñii di ay Nokia.
yooyu yëpp si la bokk nag, waaye bu fekk si
Ah waaw, loolu la daanaka léegi loolu la
Al lu tax nga wax lu tax nga wax ko?
mais si kaw nga am ko loolu.
Motorola.
Ah, alhamdulilah.
Ah, ku ci ne mën nañu wax ne nii Motorola kii.
Yow xanaa Motorola dalaa fay.
En tout cas daal.
Waaw, lu war ni ko déglu ma ko de.
Dëgg la. Am na audio bu neex kay wax le maire bi mu ko limalee ba noppi.
Aha.
Waaw.
Waaw, na kuñ mas a limal ba limal ko kalandoo.
Clando.
Waaw, laaj ko ba laaj ko kalandoo, mu ne du ma ko joxe. Waaye taxaw ne joxewu ma dara, kalandoo du ma ko joxe, bu ma ko amee
Moo yee nag
Te yooyu yëpp boo ci paree
liggéey.
moo
ñu lay nga war a jël sa soxna mu war a sëy, ñu naan jaam
Te dëgg dëgg de. Waaw.
ñu laajaat la.
yi téye nañ ko nangam ak nangam, mais vraiment
Waaw.
Bloqué ko ci buntu
Dafay
dañu bëri caaxaan,
kër gi, kenn musu ko gis.
metti, dafay metti, parce que gis naa ñu bari ñoo xam ne bu ñuy tolloo si ut jabar dañuy nekk ci stress bu metti boo xamante
bëri caaxaan.
Waaw, wallaay.
ni doo ko mën a sax calculer tellement que dafay metti.
Moo tax am na fi kuréel bu fi nekk. Ñoom seeni mbir dafa neex moom.
Ñan la
Moom seenu takk ak seeni yëpp moom tabarkàlla.
looy joxe?
Waaw. Non, dadul am ay xëcc feeg jaam yi
Xanaa
Formalité yooyu.
feeg nang.
ñaareel bi ngay waaj boobu ba léegi daaw ba ren fa nga koy jëli?
Non, dafa am kuréel boo xam ne moom macha allah, même maye gi nii sax jàkka ja. Dañ naan ana kii takk ak ana kii maye. Ñu ne ñu ngi nii ñu maye daan ni wasalaam ñaan wasalaam.
Xanaa ñaareel bi ngay waajal fa nga koy wutee?
Waaw, amul ay discours, amul dara.
Xam naa ne daal
Waaw, lu ne nga kii
Fa nga koy wutee?
buñ ko bu yombalee
fan?
Ñëw boo ko waxee doo reer tey de.
Fan la?
ajaratu kon daal mu ngi noonu, buñ ko yombalee daal yaakaar naa ne ñëpp dinañu
Ay daa nga ca kër ga di la xaar. Tëjal.
Non, man ma maa ngi ci yoon bi moom.
si am incha allah. Soye bu kon yaa ngi foofu, après ma jox la beneen incha allah.
Waaw. Waaw, maa ngi ci
Ay jeex.
Waaye kon jërëjëf, ñu leen di bon li leen fi indi woon tey ji, yaakaar ne yéen ñëpp jëlee ngeen si dara te di ngeen dem incha allah dem xooli ji audio yooyu nga xam te ni mu ngi ci internet bi, ngeen xewlu ci bu baax, rawatina nouvelle génération bi, comme ça ñu xam fu ñuy teg suñu tànk.
yoon bi moom.
Di leen jox dig daje beneen alxames incha allah.
Macha Allah.
Incha allah rabbi ñi ci nuyu nag sama xarit boobule Astou Ndiaye nga xam ni moom ci keppaaru almaxtum la yaroo, ñu fële ca relais, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko nuyu ak ñoom mama Fat Diop Dorobe, toute la famille. Ñu dem régie jël xalam gi. Alaaji Sanjoogu Mbeng, kàddu gaangoog.
Jërëjëf ajaratu Betty Mbuub, ñi ngi am mbégte di am kontaante di del seeg yéen ci rubrique bu mag bi nga xam ni moom la ñuy wax pajum cosaan. Ñu ciy ànd ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, ñu ciy waxtaane lu jëm ci wàllu actualité. Comme ni ma leen koy faral di waxee, am na ñoo xam ni moom mii la ñuy xaar di ko déglu ngir mu ñëw gindi leen ci lu jëm ci wàllu actualité, waaye itam ci lu jëm ci pajum cosaan. Tey nag dinañ xuus ci ay points yu am solo lu ci mel ni local yi ak li nga xamante ni bi mooy 94 milliards yi la nga xamante ni bi yëngu na ci violence bi ak tamit accident yi ci réew mi nga xamante ni ñu ngi naan mystique la ak lu mel noonu. Yooyu yëpp danañ ci ñëw, dinañ ñëw tamit ci wàllu hémorroïde, waaye danañ yegsi it ci bés bi nga xam ne moom la jagleel rab yi, nu mu def ak rab yi. Loolu yëpp incha allah rabbi danañ ci ñëw ànd ci ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gi. Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Fala taxlamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ahyunin jasaan bima kaanu yaxmaluun. Maa ngi lay fay Alaaji Sa Ndiogou, di nuyu ñu bokkal plateau bi ak ñi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général de Mouride, di nuyu Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké, di nuyu Soxna May bintu Cheikh Sidi Mokhtar, di nuyu Serigne Khadim Diop, Serigne Abdou Diop, Serigne Modou Haysa, Serigne Khadim Mbacké, Serigne Abdou Latif, Serigne Abdou Samad, mboolem njabootu Serigne Sidi Mokhtar gépp maa ngi leen di nuyu di leen ñaanal Yàlla. Di nuyu Serigne Khadim Lo Gaydel ca Thiès, di Nuyu Moulay Hassis Guèye ak maître Maam Adama Guèye, di nuyu ñu ñuy seetaan daal ñëpp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala suñ kàddu fekk leen ci jàmm.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Cheikh bi, dañuy dooree mbir mi jamono ji nga xam ni moom lañ nekk ni, macha Allah, ginnaaw bi ñu jaalee ñi nga xamante ni bi gaañu nañ, Yàlla na leen sunu borom xare àjjana. Muy ci convoi Ousmane Sonko bi nga xamante ni bi ña nga xamante ni bi ga génn nañ ci àddina, di jaal tamit képp koo xamante ni génn nga ci àddina ci yu demee noonu yëpp, ñu ngi leen di jaal. Di wax ni gis nañ ni tëli bi mel na ni am na problème. Ñenn ñi nag ñu ngi koy ji ñi rab naan lii laak lële la. Nan nga jàngatee li nga xamante ni bi xew na tey, ginnaaw yaa ngi yëngu ci wàllu sëriñ ak li mel noonu, ndax li ñuy wax jiiñ ko rab yeeg yooyu, ndax loolu jàpp nga ni yëf yi noonu la demee?
Waaw, ginnaaw loolu rek ñu ngi jaale mbokk yi nga xam ne dañ fee jóge te jaar ci ay accident muy lu metti, di ko jaal ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon di liggéey, muy waa Pastef, Ousmane Sonko ak mboolem njaboot gi mu àndal. Bu ko defee ñoom itam di ko jaal seen njabooti bopp, muy seeni wayjur ak seeni bokki bopp. Di ñaan Yàlla mu xaare leen aljanna. Fi ñu leen féete woon seen ginnaaw, Yàlla na leen fi Yàlla féete.
Amiin, amiin.
Tàqalikoo gi Yàlla bu mu nekk fitna ci ñoom ak ci ñun ñëpp.
Amiin.
Di wax rek xanaa li ci ëpp solo daal mooy affaire accident moom, maanaam mënoo, bu dee ci affaire yi mënumaa taxaw carrément nga génnee ci affaire mystique sànni fële daal. Waaye daal conseil bi may joxe rek mooy nit ñi moom, sénégalais dafa amul habitude di tukki, dugg ci oto di tukki takk ceinture. Te ceinture dafa nekk lu am solo. Boo xoolee tubaab bi sax, boo amee ci oto yu bees yi, boo duggee rek te takkoo ko sax, dafa lay yëgal ne la takkoo ko. Kon da ngay xam ne loolu ci oto bi la bokk. Te it bari na soog yu metti yoo xam ne ñaareel bu fekkonte ne takk ceinture am na, jàpp naa ne du àgg, métit bi du àgg foofu. Mais nit moom boo nekkee ci oto mu daw yenn vitesse yi, saa bu soog amee, mën ngaa sax génn oto bi wala nga déplacé wu dem feneen, dara man la nga mbëkk wala li mën a indi daal. Jafe-jafe yu baree bari ci soog, ñàkk a takk ceinture daf koy def. Waaw, loolu daal dama ciy conseillé ñëpp. Xam naa daal loolu daal moo ëpp solo naan rab la ak du rab.
Yow kon affaire rab yi moom da nga koy écarté.
Nit ñi daal nañ bàyyi xel buñ nekkatee ci oto di tane sax mooy nekk ci biir dëkk bi muy daw, waaye boo xasee ba jël péage bi, oto bi daw 100 jëm kaw, takkal ceinture. Waaw.
D'accord, jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah ci conseil yooyu am na solo. Kon di wax nit ñi bu ñuy tukkeeti nañuy farataal li nga xam ne mooy ceinture, même bu ñu tukkiwut sax, boo nekkee ci biir dëkk bi dee ko def, parce que loolu nekk na loo xam ne lu am solo. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, 94 milliards yi nga xamante ni bi juróon na coow. Mu mel ni jamono jiñ toll nii nag, dafa mel ni nag ñi nga xamante ni bi ñooy famille ba, décision jib na. Noo jàngatee décision bi nga xamante ni bi moo jib jëm ci mbiru 94 milliards yooyu?
Waaw, 94 milliards yi de mbir la moo xam ne dossier bu yàgg la. Xëy na li ko siiwaloon sax mooy député boobu di Ousmane Sonko dugal gum ci dugaloon kàddoom. Ba am yum ci wax, ndax maanaam dossier la boo xam ne titre foncier la. Boo xam ne famille bu nekk fii ci Sénégal ñoo ko doon, ñoo ko moom, mu amoon ay lëj-lëj yu ci amoon. Ba am ay nit yu ci dugg dugal ci seen loxo. Ba Ousmane Sonko wax ne jot nañ cee jël 94 milliards. Maanaam loolu la ñu waxtaan ak ñoom, waaye daal li ci ëpp solo rek mooy état jox na dëgg njaboot gi, te jàpp naa ne bu joxee dëgg njaboot gi tamit, député boobu di Ousmane Sonko day mel na itam day amaale dëgg ci kaw ñu ba ñëpp, ndax daanaka moom lam ca doon wax lépp dañ koy weddi. Waaye lu ci ëpp buñ demee ci yoon rek da ngay gis ne dafay saxalaat lam doon wax. 94 milliards yi nag, maanaam état bi ci boppam, man jàpp naa ne maanaam bañ xamee dëgg gi yàgg na. Parce que boo xoolee bi mu nekkee dossier politique, liñ njëkk a def mooy Mamour Diallo moom mi nga xam ne moom lañ cité woon turam, dañ koo dàq.
Waaw.
Ci liggéeyam, te daanaka amul raison bu tax ñu koy dàq lu dul jàpp ne daa def erreur rek, donte waxuñu woon ci kaw. Boo seetloo tamit lu mel ne FONSIP bii Thérèse Diouf Faye yor.
Waaw.
Doudou Ka moo ko yore woon. Bi fa Doudou Ka jógee dem AIBD, Mamour Diallo la ñu waxoon moo koy yore. Li tax Mamour Diallo jëlu ko ba tey, damaa jàpp ne ci gàllankooru 94 milliards yii ñu ko doon tudd moom la. Kon état bi ñoom xamoon nañ dëgg gi. Léegi nag lan moo tax ñu téye ko ba tey?
Ñi koy doo ko joxe, est-ce que teg pression Mamour Diallo la pour bu mu yàqal Moustapha Diop mi nga xam ne dañ koo investir ca Louga?
Waaw.
Wala daal lan lañ ci jublu? Parce que 94 milliards tamit mën naa wax ne coûté nañu seer, ndax ñu bari dañoo wax ne 94 milliards yooyu moo jur dossier Adji Sarr. Waaw, ñi nga xam ne dañ leen a tudd ci 94 milliards yi ñoo mere Sonko di ko jéem a tegal ndëgg sërëx ba dugg ak ñoom ci loolu.
Waaw.
Su fekkente ne noonu la demee, kon da ngay xam ne perte nañ ci, ndax loo xam ne mënoon nañ koo lijjanti bu yàgg, téye ko ba ay bakkan rot ci, ay yu baree bari xew ci, ñu dem ba heure bii ñuy doog a ne lii fii la dëgg féete, donte man ya xamoon naa ko.
Waaw.
Te it bu maanaam man Yàlla dogal na dossier boobu xam naa ci lu baree baree bari, wala boog li ma ci xam moom bari na, ndax man Yàlla may na ma famille bi ci boppam, man bokkoon naa ci ñi nga xam ne seet si nañ ma, ma leen ci jàppale ci wàllu baatin.
Loo xam? Waaw. Dossier bi.
Waaw, ndaka jekkit xamoon naa ne incha allahu fii lay mujj, ndax dañ leen ñoom ñoo nekkoon ci dëgg, dañ leen doon jaay doole rek.
D'accord.
Waaw, xam naa bu fekkoonte ne temps bi mayee na ko wala beneen jëmmi jamono danaa ci indi yeneen yoo xam ne maanaam ñu baree bari xamuñu ko, waaye incha allahu nañ ko leb ba beneen jamono.
Beneen yoon. Waaw, nga ñëw ci incha allah.
Waaw.
Mais ab avocat bi génne woon dossier yi, maître El Hadj Diouf, doon wax ne fii Sonko waxu fi dëgg li ak li, noo jàngatee kaaw?
Waaw, mi ngoog moom ñi ngi koy moom daal li yoon wax, xam naa moom avocat la, li yoon wax moom day daal di xam ne kon ñoom ñëpp a juumoon, yoon moo nekk ci dëgg rek. Waaw.
D'accord. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, dañuy ñëw ak yow ci li nga xamante ni bi nag moom la ñuy tuddee violence. Violence bi bari na ci wàllu politique bi. Gis nga la nga xamante ni bi xewaat na ca diwaanu Casamance, ñooñ Duudu Kay daal di fay songati ñi nga xamante ni bi ñooy Ousmane Sonko. Noo jàngatee daal mbir moom? Parce que Doudou Ka dafa mel ni daal dafa bëgg a nenn foofu Sonko, fu ñu ne fa lañ lekk rek mu daal dee génn. Waaw, ñaan Doudou Ka, Doudou Ka, noo jàngatee mbir moom?
Waaw, loolu li ñuy njëkk a def mooy ñaawlu ko, parce que politique ak violence mën nañoo bañ a ànd, ndax politique damaa jàpp ne ku dem bay laaj aw nit am réew wala quartier wala ab siège assemblée, war ngaa wane ne yow kilifa nga te responsable nga.
Ñaawlu. Waaw.
Kon nag boo ci boolee di dem ci mbedd yi di def ay affaire wu injustice wala di def violence, maanaam loolu dafay wane ne yow day manquil sa daraja.
D'accord.
Te politiciens yi dañoo dem ba bëgg a lewal, te politique ak Sénégal nag ànd ak violence moom dafay bari, donte nag dafa nekk loo xam ne dañ koy tëb rek mu jàll, te dañ koo lewal sax ba mu lew.
Waaw.
Xam nga Sénégal day bari loo xam ne du yoon, waaye nit ñi dañ koy lewal ba mu ba far ba mu mel ne yoon.
Waaw. Dañuy lewal violence.
Fii ne xeesal daa bon ci góor, maanaam bon ci jigéen, ñoom ñaar ñëpp kenn waru ko cee def.
Waaw.
Mais fii ne jigéen ñi lewal nañ ko ba bu jigéen xeesalee ñu ne daa rafet, bu góor xeesalee ñu ne daa ñàkk fayda, te pourtant ñoom ñaar ñëpp kenn waru ko cee def.
Waaw. Waaw. Dëgg la. Waaw, kenn waru ko def.
Fii ne am jabar wala nga am jëkkër di jàdd, maanaam ni mu bone ci góor noonu la bone ci jigéen. Mais fii ne jigéen ju ko defoon ñu ne aka bon, yemut ci jëkkër ji, waaye góor gu yemut ci jabaram dañ naan nandte la ak jantal la.
Waaw. Waaw, naan
Maanaam loolu ay mbir la yoo xam ne Sénégal dañuy lawal dara. Fii ne nawetaan ak xeex rek day dem ba day mel ne maanaam nawetaan boo gis dañoo war a xeex.
dagan na. Waaw, dagan na.
Fii ne day mel ne boo demoon gis ñuy nawetaan ba nawetaan bi jeex kenn xeexut, dañ naan est-ce que nawetaan la woon.
Waaw.
Yooyu yëpp dafa dem ba violence ak politique dafa mel ne day dem ba bëgg a duggante, nga xam ne saa bu ñu ko bëggee utiliser ko, te saa bu ñu ko defee tamit dara du leen ci fekk.
D'accord.
Loolu jaaduwut. Waaye nag li ci am solo mooy Ousmane Sonko ci boppam am na lum ci war a moytandiku moom ci jëmi boppam, surtout Casamance.
Muy laaj.
Mooy xam naa ne gars yi xool nañ ba xam ne moom day gagné élection yi foofu Casamance. Léegi nag li ci am solo mooy bu ñu indee violence mën nañoo dem ba àgg ci ne ah élection yi kat raison sangam raison sangam dafa am ay violence yu fa am, wóoratul ñi dajale nit ñi. Kon nangami gox yi kenn dafa organiser élection yi, yooyu day am ci dëkku Afrique yi, mën naa indi loolu.
Waaw. Waaw.
Kon Sonko dafa war a moytu foofu. Li ci des mooy mën nañoo indi violence boo xam ne dina mën a dem ba topp ko bañ mën a saccager bureau de vote ëllëg, daan ne voilà violence yi moo taxoon moo topp moo leen kopp continuer bañ dem ca fa ñuy watee sax di fa xeexoo, yàq nañ bureau de vote yi, kon vote yooyu du compte.
Waaw.
Te loolu lépp Sonko moo ciy perte. Bu dee état bi lim ciy perte mooy ñoom Sonko war nañoo xam ne du nit ku ndaw, surtout affaire mars, mois de mars bi jàll ak yeneen yi fi jaar yëpp, war naa wane ne Sonko mii maanaam dafa am fo ko sénégalais yi teg.
Waaw.
Léegi imaginel keroog bi mu demee ci kii aéroport bi am fa ay problème, su fekkoonte ne dafa mer gedd daan ne léegi man damay dugg sama oto dem bàyyi leen ci aéroport bi, Yàlla dara tawul choc bii am tey mu bokk ca.
Waaw.
Lan la ñuy wax? Dañ naan état bi ñoo ko xatal ba ne bañ mu jaar ci aéroport parce que dañoo préparé woon oto ba pour mu jaar ci.
Waaw. Waaw, waaw, waaw. Waaw, wey, loolu la ñu musi walla.
Mën naa indi loo xam ne tey day indi scandale mu mag ci réew mii. Kon yooyu yëpp dañ ko war a bàyyi xel.
Bu dee nag Doudou Ka ci jëmmi boppam, man xamoon naa ne dana songaat Sonko.
Waaw, Doudou Ka. Ah, Doudou Ka xamoon nga ko lu tax?
Waaw, parce que Doudou Ka maanaam dañ ne muus boo tegoon fii sa boolub yàpp mu ñëw jël ci wenn yàpp daw di ko lekk, jërul dàqi, xaaraat ko ci palaat bi rek dina dellusi.
Waaw. Waaw. Ah, muus la.
Doudou Ka daa ñëw politique na fi lu yàgg, lu ne def na ko, kenn xamu ko.
Waaw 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 waaw. Waaw waaw, dëgg la.
Bi mu ñëwee dugganteeg Sonko, maanaam ci une semaine boobu gis na ne moom maanaam sangoo bayre takki bayre lépp, maanaam ndekete dugg ci caaye Sonko ji moo ko gën a gaaw ci bayre.
Waaw, moo gën a gaaw.
Léegi nag jël na benn yax dem, parce que am na fi conférence de presse, journaliste yëpp di ko wër ba ci gis nga keroog faram fànce te xam nga ne Pape Ngagne Ndiaye Doudou Ka du client, maanaam bu dara xewut Doudou Ka du client, maanaam affronter Sonko moo tax Pape Ngagne man koo jël indi ko ci plateau, te plateau boobu plateau la boo xam ne jàpp naa ne bi gën a sérieux, gën a jàll ci plateau Sénégal yi ci politique ci la bokk.
Muus la. Waaw. Waaw waaw waaw. Waaw.
Bu fa Doudou Ka amee dana ah li kat maa ngi ko am grâce à Sonko.
Waaw.
Comme léegi jël naa benn yax seeñu naa ko ba mu jeex, xaaral ma dem wutaat beneen yax.
Waaw, seeñu na yax. Ay muusu siiru.
Loolu moom lay andi.
Waaw waaw.
Mais moom am na lu mu war a moytu, mooy mënta Doudou Ka mënta nekk direct maanaam jiitu AIBD.
Muy lan Doudou Ka lu mu war a moytu? Waaw.
Mooy aéroport benn bi nekk Sénégal fii, moo nekk njiit li, mooy moo yor lépp.
Waaw.
Sonko mii buy tukki ci avion lay jaar.
Waaw. Waaw.
Day voyage, buy voyage ci avion lay jaar, buy ñibbisi ci Sénégal ci avion lay jaar.
Waaw.
Mënoo noonoog deuxième personnalité ci wàllu politique ci Sénégal, nga xam ne dañ koy fexeel ba noppi nga wan koog noonoo ba noppi bëgg a yoraat kaaraangeem ci aéroport ba.
Waaw, dëgg la. Waaw, loolu dëgg.
Su boobaa moom mi liggéeyam sax dafay dem ba nekk en danger. Te su ko defaatee defaat ko, Sonko mën naa taxaw sax réclamer ñu dàq ko. Parce que su boobaa lu fa dal Sonko ëllëg ci affaire avion dañ naan waa état bi la, parce que Doudou Ka mooy noonam.
Waaw, dañ ko war a dàq. Wóorut. C'est vrai, mën nañoo teg siège paaka.
Te waa Pastef yi muy xeexal tamit suñuy tukki ci aéroport bi la ñuy wàcc, suñuy dem fi la ñuy jaar.
Ci la ñuy jaar.
Te nag moom mënoo noonoo nit ba àgg fenn fi ba pare wëlbatiku bëgg nag saa buy tukki jaar ci sa loxo, saa buy ñëw jaar ci sa loxo.
Jaar ci sa loxo.
Su boobaa moom liggéeyam bii mu yor sax mën naa dem ba ñàkk ko ci.
Wóorul. Mën naa wekki pono avion ba sax Doudou Ka.
Mën naa dem ba ñàkk ko ci. Te loolu na ko bàyyi xel.
Wala mu deseere ko.
Na xam ne moom violence moom waru ko moom.
C'est vrai.
Na ko teg ci suuf te liggéeyal Sénégal moom moo gën nii mu bëgg a doxale.
Cheikh Bara, da nga wax lu am solo parce que mën na wekki wala mu desserrer pneu avion te buy atterrir wóorut.
Waaw.
Desserrer, c'est pas sûr.
Waaw.
Doudou Ka mii nañ ko dàq parce que noonu dafa war a jóge ci AIBD, parce que li nga wax ni Cheikh Bara point la boo xamante ne bi gars yi war nañu réclamer unanime daal ne nañ ko jëlee fi mu nekk, parce que noonoog nit ki ba noppi muy jël avion nga wekk desserrer kii pneu bi mën na ko desserrer buy atterrir, dara wóoru ci. Li Cheikh Bara wax lu am solo la. Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, dañuy ñëw ci Ndakaaru ak ni nga xamante ne bi ñoo ngi koy tàllal loxo.
Waaw.
Gars yi mandarga nañ Ndakaaru ni ab jongoma joo xamante ni bi maanaam daal gaa yaa ngi koy wër, ku ci nekk di wane ni Ndakaaru mii daal sama Ndakaaru la, ku ci ne nag di def say poésie.
Waaw. Léegi waaw.
Noo jàngatee Ndakaaru ak ñi koy bëgg?
Waaw, léegi nag dañuy ñëw rek ci local yi entièrement rek. Ndakaar ak Thiès ak Casamance ak fépp.
Waaw, jàngatal fa waaw, xoolal Casamance.
Li ci jëkk mooy damay njëkk a wax ne nag état bi moom yàpp guñ ñu yàpp état Sénégal mooy Covid 19.
État ban? Waaw.
Biñ demee ba soxlaa def élection, nga xam ne bëgg nañoo dem def seeni campagne te élection day am, dañoo jël Covid bi sànni fële.
Waaw. Waaw.
Ngir Yàlla nag bu ñu élection ba pare, bu ñuy màggal suñuy màggal, bu fi kenn indiwaat ay cas.
Waaw. Waaw, yow gëj ngaa màggal.
Voilà, ñoom ñoo yor volume bi, wax naa ko.
Volume bi.
Bu ñuy màggalee gàmmu ji ñu naan kaa yaa ngi yokk yokk volume bi. Suñ bëggee politique wàññi volume bi ba zéro, kenn du ko fi nangu.
Waaw. Waaw.
Kon ana Covid fi mu ne nii zéro kaa ngay dégg, parce que politiciens yi ñoo soxla terrain bi.
Zéro.
Ah oui.
Ñoo soxla terrain bi.
Voilà, léegi bu ñu jeexalee ñoom ba toog taj seeni gaaka ay màggale ki gàmmu ñu naan noo kaa yi daa yéeg.
Waaw.
Ana kaay?
D'accord.
Voilà, loolu laay njëkk a andi. Waaw, léegi nag mu des
Waaw.
candidature yi ak kii bi moom maanaam dafa pëccëxoo, dafa neex nag élection yi.
Élection yi lu ci neex?
Ndax li ci am solo mooy sën yi dañ cee bari ak ñoo xam ne mosuñoo soxlawoo affaire local.
Jeunes yi. Waaw.
Local da daan nekk taux bu ndaw, mën naa da daan dem ba jege sax doo ko yëg.
Waaw.
Voilà, parce que affaire politiciens yi la woon, daanaka affaire parti politique la woon. Léegi nag tey dafa yëngatu bu baax a baax. Bu njëkk mooy candidature Ousmane Sonko ñëw na mu lancé ko ca Casamance, wax ne man kat damaa bëgg a nekk candidat.
Waaw, lancé.
Ousmane Sonko léegi candidature am boobu ndax ab la moom, parce que dafa bàyyi ba état bi investir ba ñëpp investir mu bett leen rek teg candidature am.
Waaw.
Damay laaj ba xam est-ce que ragal Ablaye Balde wala dafa ndaka jekk dafa waajoon nekk candidat.
Waaw.
Parce que damaa gëm ne Ablaye Balde ni mu gañee woon Casamance ñëw raafal bureau de vote yëpp Donte nag après dafa dem trahir, dem transhumé, dem ci am Macky Sall, tax na loolu mu perte ko. Waaye est-ce que Sonko bu toogoon jël ab booyam teg ko, bàyyi koog Balde, Balde du ko dóor? Est-ce que du Sonko loolu la xam?
Waaw.
Moo tax mu demal boppam ci làng gi.
Waaw waaw.
Voilà.
Wóorut, waaw.
Loolu am na ci. Bu fekkee Sonko moom bu demee, moom wóor na ne moo man Ablaye Balde.
Waaw.
Mais est-ce que booyub Sonko mën naa gañe Ablaye Balde ak ñoom Benoît Sambou?
Waaw, loolu Foofu la problème bi.
Loolu problème la. Léegi nag Sonko, est-ce que pare woon na moom pour nekk ab maire avant muy nekk président? Wala ndaka jekk moom daf doon dox rek lu ko poste may mu jël? Su fekkee politiquement nag, Sonko yor mairie Casamance daf koy may, parce que Kajoor ñoo daan wax naan kuy yenuk dameel da ngay teeñu ji.
Waaw. Kuy yenu.
Ku bëgg a yenuk dameel da ngay wuti teeñ. Mooy ku bëgg a yenuk dameel, lu mu néew néew demal ànd ak say bokk.
Da ngay wuti teeñ. Waaw waaw.
Base politique dafa bokk ci lii defar politicien.
Dëgg la. Waaw.
Boo xoolee Macky Sall dafa taxaw, dafa dem am mairie Fatick, taxaw ci mairie bi, yokkamti ko yóotu jot ci réew mi.
Waaw.
Idrissa Seck nga rey ko ci politique dafay jafe, parce que toujours dafay gagné Thiès.
Waaw.
Khalifa jaar-jaaru politique am li muy metti metti dafay gagné Dakar, lu day teg dafa tegale gagné Dakar. Moo tax pour nga rey ko ci politique du yomb.
Yow Gakou erreur boobu la def li ngay wax noonu.
Voilà, Malick Gakou gis nga ko tax ñàkk a yor benn mairie tax na toujours pour nga fay ko ci politique dafay xaw a yomb.
Waaw. Waaw. Erreur. Waaw.
Toujours même étape bi lay toll ba tey. Léegi nag Ousmane Sonko jël maire Casamance yore ko, taxaw ci kaw mairie bi jéem a yóotu
Waaw. Waaw.
présidentiel, président de la République moo gën ci moom mu bañ a nekk dara dem di yóotu ji candidat, dem di yóotu ji président.
Mais bu fa taxawee tamit amut risque yaakaaroo ni ñu ne Ousmane Sonko defu fi dara ci mairie bi, orchestre gars yi ñuy wax naan kii, est-ce que munu ko yàqal leneen ëllëg?
Waaw, loolu mën naa nekk, mën naa bañ a nekk, parce que li ma gëm mooy Ousmane Sonko bu ko gañe woon, su amee ay procès état bi dina ko jéem a bloqué.
Waaw.
Kon donc duñ ko mere, mais danañ mere état bi parce que danañ ko xam ne état bee ko bloqué.
Waaw.
Bi ci des mooy li ëpp solo mooy est-ce que bo maanaam Sonko mënul ñu ne ah moom kat ndekete Casamance sax mënu koo yore bay yor Sénégal.
Waaw.
Loolu mën naa nekk.
Loolu la.
Parce que kon daf cee war a def góorgóorlu. Waaye nag dese naa nekk risque parce que Sonko tamit li ko may tur nii ak mbooloo mi ko topp, toppuñu ko parce que dañuy xaar ci moom ay résultats.
Waaw. Waaw.
Ñu ci ëpp, maanaam da leen am nañ satisfaction ci Sonko ba pare ñoom.
Ah bon?
Mooy dañoo gisoon dañu Sénégal kenn dafee ñemewul Macky Sall.
Waaw.
Mu jóg ñeme ko. Macky Sall jënd fii journaliste, jëndi sëriñ, jëndi politicien ba war a installer dictature.
Waaw.
Sonko ñëw taxaw jàmmaarloog moom. Ñu ëpp ëpp bi ñuy ñëw ci Sonko ñoom am nañ satisfaction ba pare.
Ne ko du fi am.
Su yoree mairie, ndollent la.
Waaw.
Su doxalee réew mi, ndollent la.
Waaw. Waaw.
Mais en tout cas ñoom li ñu bëggoon mooy ku taxaw dëggal boppam jàkkaarloog Macky Sall, te Sonko def na ko. Jamono bi nga xamee ne politiciens yi yëpp a lem seen genn toog, moom am na fitu taxaw def ko.
D'accord.
Parce que dama laa bëgg a wax ne ñi ëpp ci nit ñi, ci ñuy topp Sonko, ñu ci ëpp ñoom am nañ satisfaction ba pare.
Waaw.
Mooy borom fit, borom ku ñeme, ñemee taxaw dëggal sa bopp, ñu loolu lañ bëggoon, am nañ ko ci ñoom.
Waaw. Dëgg la.
Léegi nag su doxalee mairie day yokk li naan yokk cere dolli ñeex la xaw ma.
Waaw. Dolli ñeex, waaw, yokk ca, waaw.
Su ko doxalut mën naa am lu mu ko wàññi de, mais mën na koo bañ a wàññi 100% parce que ñi ko topp xaaruñu loolu.
Waaw. D'accord.
Waaw.
Léegi ñëwal ci kii Ndakaaru. Ñëwal ma ci Ndakaaru.
Waaw, léegi nag Ndakaaru ñëw nañ, am nañ candidat Barthélémy Dias.
Waaw, Ndakaar. Barthélemy.
Dañuy njëkk ñëw ci Barthélémy. Barth dafa ñëw dëggal boppam, wax li mu bëgg.
Waaw.
Mooy damaa bëgg a nekk maire Dakar. Ginnaaw bi nga xamee ne Khalifa Sall am na jafe-jafe, mu xam ne kon Khalifa moom mënut a dem, mais dina yóbbu kenn. Mu dëggal boppam. Boo xoolee mook Bamba Fall looloo nekkoon seen jafe-jafe. Mooy dañoo bokkoon benn bët bu ñuy xool.
Waaw.
Mooy lii lañ doon xool. Bamba xëy na dem na ba ci biir mu rocc ko ba affaire bi ñëwatul.
Waaw.
Mais Barth moom dafa continuer ci lim nekkoon, dem ba mu yàgg waa Pastef ñëw di ko ko bëggale. Dem ba mu yàgg Khalifa Sall ci boppam tàmbali koo gëm, Dakar gëm ko, ñu jël ko mu nekk candidat.
Waaw.
Mais Barth ndax mën naa gañe war a mënul gañe? En tout cas li wóor mooy su fekkente ne Yewwi bii Pastef am na lu mu am Dakar ci lu wér, wane na ko ci élection.
Waaw.
PUR am na lu mu am Dakar ci lu wér. Khalifa Sall li mooy borom Dakar. Maanaam ñetti force yooyu mënuñoo ànd ak Barthélemy mu def mu battre campagne am normal ba pare di perte.
Waaw.
Su nekkut woon ak élection yi mode bi niñ ko sensé, nga xam ne léegi dañuy wàññi xob yi rek raw gàddu, mën naa laa wax ne Barth moom day gagné élection yi.
Mënta perte. Waaw.
Mais nag élection yi nii ñu ko sensé, sàcc xaw na cee yomb.
Waaw. Sàcc xaw na ca yow.
Waaw, parce que sàcc conseil, xam nga bu njëkk ba conseiller lay fal, sàcc conseil moo gën a jafe sàcc carte.
Waaw. Waaw.
Donte nag jàpp naa ne mën naa am élection yi transparence lay doon, parce que Sénégal tamit bëggoon naa ñëw sax ci Gambie.
Seen élection yi mi ngi bëgg a ñëw décembre.
Waaw, Gambie, waaw.
Fii nag bëgg dinaa ñëw ci beneen bi jeudi, Gambie, parce que Sénégal ba léegi sàcc fa élection mënta weesu. Mais Gambie sàcc fa élection daanaka mënta nekk. Te dinaa ci ñëw. Gambie dañ ñoo rawee lu bari te ñun xamuñu.
Gambie.
Gambie gii.
Ah bon?
Su jeudi bu soobee Yàlla dinaa def spécial élection ci Gambie.
Gambie fu mu
Xaaral ba jeudi.
Jeudi, parce que loolu moom il faut que
Léegi su ko defee Bart loolu mooy Loolu mooy kii bi.
Waaw.
Problème bi mooy Barthélémy fi mu mën a gañe nag mooy Sacré-Cœur Mermoz, mooy CFam bi mu moom. Soham El Wardini dafa ñëw moom tamit laaj candidature am rien que pour ruube Barthélémy, xëpp ci cere ji suuf.
Ah bon, day
Parce que bul fàtte Soham Sacré-Cœur Mermoz la dëkk. Bart Sacré-Cœur Mermoz la dëkk. Kon ñoom ñaar foofu xëccoo la.
Waaw.
Te loolu vraiment Bart faw day mën a dëggal boppam gañe foofu. Sinon Soham da koy lii. Soham nag mënul wax, dese naa am kàddu ki politique trop. Mais dafa am encadrement. Tey boo jëlee ku mel ne booy Gajaga mii nekk ñaari tali, doomi bàcc Gajaga ji.
Waaw.
Cheikh Gajaga la xaw ma. Boo ko jëlee kooku mën naa wax. Am na xaalis te dafa muus, mën a politique. Te ni ma ko gisee moom la jox communication Badara Gajaga. Sinon kooku am na lu bëri lu mën a yàqal Bart. Bart loolu na ci bàyyi xel bu baax a baax. Bart benn adversaire la am mooy Soxom. Diouf Sarr sax du adversaire am.
Bougane nag.
Non, dinaa ci ñëw. Soxom mooy adversaire, Soxom mooy adversaire d'origine.
Waaw.
Kii nu mu tuddati?
Bart.
Barthélémy. Bu dee ko mel ne Khalifa nag yeex-yeexal na. Mais après ñëw na. Léegi nag li am solo mooy Barthélémy, Khalifa moo ko tabb. Khalifa ñim àndal ñëpp, maanaam kum ci mës a jël élire la moom daanaka nekk nga maire. Tabb na Bart. Khalifa nag jël na Bart bàyyi fa Soxom. Wolof nag moo ne booy leble, lebalal gone.
Waaw, dëgg la.
Waaw. Khalifa nag daa mel ne lebal na gone, tànn na lebal gone ci lebal maire.
Dëgg la.
Léegi nag xaw ma ba xam nag maire bi moom itam bu demalee boppam am na lu mën a yàqam déet.
Waaw, maire bi du la fay.
Léegi ñu ñëw ci Ñu ñëw ci candidature Abdoulaye Diouf Sarr.
Abdoulaye Diouf Sarr.
Waaw, Macky Sall moo ko tànn muy candidat. Léegi Abdoulaye Diouf Sarr, Macky Sall def na choix nag bi gën ci moom, donte nag des na, waaye mooy choix bi gën bi mu mën a jël. Parce que Abdoulaye Diouf Sarr, benn mooy ministre bi ëpp lu mu wax ak sénégalais yi ci 2 at yi, parce que moo yore woon mbirum Covid 19. Chaque jour mu ngi ci rajo yi ak télé yi. Kon te politique wax da cee baax. Moo ëpp lu mu wax, moo ëpp lu mu génn télé. Bi ci des mooy Abdoulaye Diouf Sarr nekk na kuddu, nekk na ministre transport, nekk na aménagement des trottoirs, nekk na tey ji ministre de la santé. Mais man de déggaguma, néew na bokk loo koy dégg ci affaire scandalu xaalis.
Waaw.
Bi ci des mooy moo jiite kaadaru APR yi.
Cissé Lo doon na ko fi wax naan.
Waaw.
Ñu càmbar xaalis.
Moo nekk Moo jiite kaadaru APR yi. Nekk nag conseil mairie Dakar, parce que mooy maire Yoff. Maire Yoff moo nekkoon, day nekk conseil ci mairie Dakar. Bi ci des mooy d'origine AFP la, mais nag ku bëgg Macky Sall la te gëm na ko. Parce que fidèle APR la, fidèle militant Macky Sall la. Tey Diouf Sarr ku yaru la ci liñ mën a wax, parce que nekkul maanaam do néew na ñu naan la moo fi wax lii wala moo fi def lii. Nit ku yaru la te papaam Yoof la nekkoon, nekkoon notable ci Yoof, am alal, am bari kër, bari ay cantines yu muy luye, nekkoon koo xam ne da daan dimbilee. Loolu tamit daf koo may Maanaam base bi jógewul ci moom, mais ci papaam sax la gën a jógee.
doole.
Parce que dafa am papaam ku ñu respecté la Yoof.
D'accord.
Loolu lépp bu ko Diouf Sarr boolee ba pare tamit waa APR daa mel ne jëppi wuñ ko, parce que néew na ko contesté bu dul waa kër Amadou Ba yi ñëw nañu contesté lu tax ñuy jël Diouf Sarr di ko teg. Léegi nag kon Diouf Sarr moom am na mille chance pour toog. Mais nag am na conséquence mooy est-ce que Diouf Sarr mën naa gagner Dakar nag?
Waaw.
Parce que Diouf Sarr li tax ma wax ko mooy Diouf Sarr fi nga mën a waat ne Diouf Sarr mën na koo gagner.
jar a lijjanti.
Fi nga mën a waat ne Diouf Sarr mën na koo gagner.
Waaw.
Ah, boo ko xoolee.
Waaw.
Dawuñ ab état bi dawuñu ko perte te dañ daan perte Dakar.
Waaw.
Mooy ay Ngor, Wakaam, Yoof. Léegi nag politique bi dëgg-dëgg mooy Amadou Ba gis nañ ko ñu ne ko léegi da ngay Amadou Ba gis nañ ko ñu ne ko léegi da ngay nekk coordonnateur. Moom dañ koy espérer loo su élection ministre maanaam député yi bu ñëwee.
Waaw.
Ñas day dem, moom mu ñëw jiite liste bi, dem nekk kii, dem nekk président assemblée.
président
Mais est-ce que Diouf Sarr bu gañee lee Macky Sall gañe gu rafet ci Dakar, est-ce que danañ rombati Diouf Sarr di bëgg dara Dakar di fa teg Amadou Ba?
Waaw.
Est-ce que loolu du risque ci Amadou Ba? Amadou Ba moom bu Diouf Sarr gañee mu alku, moom day daanu moom. Waaw, loolu moom moo am.
Bu Diouf Sarr gañee mu alku.
Waaw, léegi nag ku mel ne parcelle, parce que Dakar tamit mënoo perte parcelle, perte Grand Yoff, perte Médina, ba pare gañewaat gañe fenn.
Waaw.
Parce que tey boo jëlee Fu mel ne Grand Yoff, Madiop day dóor gaay yi.
Madiop.
Madiop bu mooy ki fa nekk nii, actuel maire bi.
Grand Yoff.
Soo jëlee Parcelles Assainies, def nañ risque. Parce que nu mu tuddati, Moussa Sy. Premier maire am, Demba Dia ko gañe woon, loolu ñëpp xam nañ ko.
Waaw, loolu moom.
Ñaari maire yi mu gañewaat yëpp, Khalifa Sall ko doon yóbbaale. Tey nag demal na boppam, te ba pare ab transhumant la. Boo xam ne dañ laa fal ci opposant, nga demaat dem ci pouvoir bi. Léegi nag lan la ko mën a may? Mooy mën naa perte, mën naa gagner, mais risque la.
Risque la.
Su dee ku mel ne Doudou Wade. Doudou Wade, damay wax ne Tur wi rëy na, waaye base bi rëyut.
Mbëru démb. Waaw, amul base.
Waaw, base bi rëyut. Léegi nag, est-ce que mën naa gagner ak mënta gagner? Mais lu wóor mooy ku mën a yàqal Barth la, parce que tamit mën naa jël ci opposition bi dara. Mais li muy wane rek mooy ba muy bàyyi Yewwi Askan Wi, booba bëtam la doon xool ci Ndakaaru. Moo taxoon muy bàyyi, la doon taxoon muy bàyyi mi ngi nii. Léegi ku mel ne Bougane Gueye.
Bougane.
Bougane, gars yi dañ ne mënoon naa dem Ndar. Mais Ndar ku fa am Braya mënoo faa demati. Parce que Braya maire candidat la. Macky Sall bu ko amoon, bu dul woon Mansour Faye kan, Braya mooy nekk candidat Macky Sall. Kon Bougane day mën a bàyyi Braya mu demal ko Ndar, moom mu ñëw Dakar. Léegi nag candidature Dakar, man dama ne Bougane li mu mujjee ci politique daa tàmbalee ci geen bi jëm ci bopp bi. Man bu ma doon mooma, ci bopp bi lay tàmbalee jëm ci geen bi. Mooy Bougane bu ko wóoree ne dafa soxla Dakar, lim ñàkk ci essence, ñàkk ko ci xaalis di wër Sénégal. Su ko jëloon cause renté wu ci 16 communes Dakar yi, sotti ko ci. Fu ne mu samp fa nit, doxal ko. Tey jii Bougane du taxaw ak benn candidat fii ci Dakar. Mais li mu dafa waroon a xëcc meeru Dakar ba jot ko, doo ko yóotu Sénégal.
Dafa ñàkk lu bari ci topp tànk.
Kon bu boobaa mën naa yomb ci moom. Mais dafa mel ne moom maire li muy xëccoo nii, moom ci boppam, dafa mel ne waaju ko woon.
Waaju ko, waaw.
Dafa mel ne lu ko bett la.
Da koo bett.
Léegi tamit, est-ce que tamit du Bougane ba mu naan couleur yeeg nangam ak nangam, est-ce que du moom tamit teg bëtam ci Ndakaaru moo ko génne woon Yewwi Askan Wi?
Du couleur yi.
Loolu tamit mën naa nekk. Parce que bu fekkente ne ñëw na, wóor ko ne moom gars yi duñu romb Barth di ko ko jox. Li mu mën a def mooy xool nu mu génn dem wërale Dem Dem wutali boppam.
Couleur yi Barth la. Barth couleur.
Bu dee ku mel ne Idriss Seck, ñoom man gis naa nag Thiès, Macky Sall bàyyee na fépp waa parti réew mi. Léegi nag ñoom itam ay transhumants lañ. Boo xoolee commune baak ville baak yëpp, Thiès Idriss Seck la ko Macky Sall bàyyee. Léegi nag est-ce que ñoom itam transhumé gi ñu def jëm ci Macky Sall, waa Thiès dinañ ci ànd ak ñoom wala waa Thiès dañ leen di sanctionné? Loolu lépp maanaam mi ngi ci suñu kanam.
D'accord. Cheikh Bara borom def gis, defe naa ni macha Allah jàngat bi am na solo, waaye temps ba daanaka 2 minutes ci des.
2 minutes la leen
2 minutes nii nag, Cheikh Bara, loo ci mën a tënk? Parce que waxoon naa la ne la bii di ñëw.
Waaw, léegi lundi.
Gën a jox pajum cosaan mi tamit, parce que am na ñoo xam ne loolu rek.
Waaw, mais local yi dafa bëri.
Waaw, local yi il faut ñu
dafa kii, dafa maanaam temps bi sax dafay ndaw tuuti. Waaye léegi bu dee ci affaire lundi bi, moom 20 personnes yi jël nañ ko.
Def ngeen ko ba pare.
Waaw.
Bu lundi.
Non, maanaam def nañ 20 personnes bi passé. Lundi bii di ñëw, ah, ci li ma jàpp. Du ma xam nag, parce que ñii fi ñuy defee, fi ñuy jëlee rendez-vous yi du ci man.
Du ci yow.
Mais defe naa ne war naa jege fees, parce que bële bi mu feesee yàgg na. Maanaam noonu la demee. Mais en tout cas daal, bu dee affaire rab, sangatu ci dindi rab ak tëju ak yu mel noonu yëpp, jafe-jafe daal yoo xam ne ay raba la ko teg, moo xam ñàkk sëy, moo xam feebar bopp yi metti, moo xam naqari deret, moo xam rab teelaa liggéey, moo xam loo am mu dem, moo xam mënoo am doom, yooyu yëpp bu mu ci mën a doon, boo ñëwee incha Allah ci benn bis bi ngay ñëw ci kër gi, Bis boobu lañ koy faj mu jeex.
Jël ko rendez-vous. Macha Allah. Naqari deret.
Defe naa ne bañ ko dalee def ak léegi ñi ngi bëgg a toll ci 100 personnes yuñ faj. Amagul kenn koo xam ne amaan na retour wax ne ba ci am na ku ma Mamadou bi tey mii booleeloon. Léegi bi may yéeg escalier yi, daje na ma ak moom, mu ne ma boobaak léegi saye yëgatuma ci dara. Voilà, noonu la demee.
Deret gi
Waaw, faj kay ba mu wér pelek incha Allah.
Pelek.
Léegi nag bu dee ci tey ji, am na ñu ma sàkku ñu bari ci affaire hémorroïde. Mais dinañ ci ñëwaat beneen bis. Mais hémorroïde moom, ni ci gàttal rek, mooy seere gu bari, ballonnement, yaram wuy tàng, ndigg luy metti, yax yuy diis, Delloo sa awra, boo lekkee tuuti muy kurkuri, wala doo xiif, wala booy dem toilette air rek génn, wala ngay dem toilette di génnee deret, wala nga dem toilette am luy génn ci sa ginnaaw nga koy delloowaat, ba ci luy tàng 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 tànk yi, wala muy mel ne luy di metti articulation yi ak di metti mbagg yi.
Yax yuy diis. Mbagg yi.
Yooyu yëpp affaire hémorroïde interne la. Bu dee góor a dina ko ñàkkaloo kattan, di la tee lekk, dina la tee nelaw.
Dëgg la.
Bu dee jigéen, wala nga nekk jigéen ji lu yàgg doo ko soxla ci sëy, loolu lépp hémorroïde da koy def.
Musiba naaru
Bu dee jigéen tamit mën naa teemu am doom, mën naa perturber ay réglam. Loolu lépp moom tamit danañ ko faj ba mu wér ci 3 fan incha Allah.
D'accord.
Voilà.
Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, waxtu wi jot na, wax ñu programme bi nu muy tëddee. Bu ko defee ñu daal di tëj.
Léegi ajjuma. Comme suba ajjuma, ñu ngi Tëngéej, cité Sëñ Mansour, quartier Babou Salaam.
Waaw, suñ waa koñ dañoo ñëw ne ma naay tudd turu quartier bi. Babou Salaam.
Babou Salaam.
Waaw, ca si boori cité sëñ Mansour. Quartier Babou Salaam foofu laa dëkk. Boo ñëwee ba si pharmacie CSSF rek nga laajte kër sëñ Baara.
Babou Salaam, yamal ci Babou Salaam.
Nga laajte kër sëñ Baara Ndiaye, kooko laaj mu wan la ko. Ajjuma ji Foofu la ñuy liggéey ajjuma ji nag.
quartier Babou Salaam doy.
Sena lépp looy faju rek, siti, hémorroïde, estomac, asthme, rab, sangat pour ubbeeku, jaaro, ndomb ak tul, loo bëgg rek boo ñëwee dang ñu fekk foofu ñu fajal la ko. Bu dee altine nag, maanaam samedi ak dimanche ak mardi, mercredi, jeudi, ñi ngi si tënk, ñi ngi fii asalem ginnaaw école Madieye Sall. Bu dee lundi nag moom la ñuy faj affaire rab kese kese kese, spécial rab ca Babou Salaam. Léegi bu dee nag kuy ñëw lundi, bul jekki-jekki rek jóg rek ñëw. Da ngay téléphoné ne damaa bëgg a jël rendez-vous pour faju rab. Ñu jox la numéro yi, nga ñu jëlal la ticket ba réserver la, nga xam ne diw day ñëw. Mais ku jekki-jekki rek ñëw doo ñu gis. Il faut nga woote ba jël rendez-vous ba pare.
D'accord.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Numéro téléphone bi di 77 610 81 81, 77 610 81 81. Nga woo ko bu dee mbirum rab la. Altine ca quartier Babou Salaam. Yemal foofu, bul fi tuddati pharmacie ba parce que mënoo koo wax te waa pharmacie ba ñun ak ñoom bugguñu di dem ci yoon te fa lañ jëm. Quartier Babou Salaam, yemal ci Babou Salaam. Waaw, Babou Salaam mën nga ko wax sax baara léegi yaa ko.
Jaajëf El Hadji Sandiogou Mbengue ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis góorukat yi bàyyi Serigne Sidi mu ndaw. Waaye ma ciy nuyu nag maam daam ñu namoon ko lool di ko ziar moom Baye Mbaye ak maam Cheikh ak lu mu julli Moussa ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di leen nuyu. Ay ca mi ngi noonu, ah Talazouz la, Talazouz. Ay ca mi ngi noonu, ñu daal di nag ànd ak partenaires yi dellu siwaat. Ñu leeral bokk comme junjoon nga ko sànq bi ngeen nuyoo.
Waaw, nañ ko ajaratu. Xam nga yenn saa yi dafa am ay éléments yu fiy jaar yoo xam ne ñun dañ koy topp. Topp gi nag moo waral soxna si ñu doon tuumaal di wax naan da doon wër.
Yuuxu.
Waaw.
Ah waay waay, topp fatt nañu.
Kay yàlla na ko yàlla jàppale, yàlla na ko.
Di yuuxu rek.
Ah, topp ñu ngi koy nuyu baax, mooy yuuxu noonu ci ginnaaw.
Ah.
Ajaratu, soxna soosu nga xam ni dañ ko doon wërale réseaux sociaux yi di ko tuumaal naan day wër di dëkkal ay góor. Ba benn waaye jang-jangee photoom di koy wërale ba jox ñu ko. Doon nañ fulute photoom, waaye tey jile nag dinañ ko wane mu leer naññ, ndax nee na bëgg naa leeral deram. Fa mu demoon ca gàmm ga, fu mu jaar ñu naan ko yow ndeke yoo, ndeke yoo, ndeke yoo.
Ah, nee na buñ ko fulute.
Waaw, non, moom leeral na ci lépp. Man maa jël engagement yooyu pour wane waale photo bi, parce que photo baa ngi wër àddina.
Ñu xam ci.
Waaw, ñu xam. Bu ko defee histoire bi vrai mu wax ko. Ñu dem résultat dellu si waat.
Waa, xam man Dakar laa nekkoon. Après man yorewuma woon téléphone, mais jëloon naa sama puce dugal ko ci benn numéro ci téléphone xale bu góor. Xale bu góor boobu après buñ ma wooyee man damay wuyu. Sam benn xaritu jigéen bu jigéen nee na ma yaa ngi téléphone, ma ne déedéet. Mu ne ma sa nim téléphone, sa puce bi foo ko dugal? Ma ne ko ci benn téléphone xale bu góor. Mu ne ma xale bu góor boobu jël na sa puce boobu woote ci rajo Walfadjri. Ma ne ko sama numéro boobu lu tax mu woowee ko Walfadjri? Mu ne ma woo na Walfadjri après pour yàq sa der yow diggante yow ak Ousmane. Ma ne ko sama diggante ak Ousmane kenn xeju si, parce que man Ousmane laa bëgg. Ousmane sama doom bàjjan la. Comprendre nga? Léegi mu ne ma wala waa Walfadjri bu ñu localisé numéro bi, après sa tur mooy génn parce que sa numéro bi la leen wooyee. Ma ne ko yow saa bu li saa bii nii loolu fan nga ko foree? Mu ne ma gis nga ni booy def defal lu baax, parce que li damaa dégg gaa yaa nga wax. Ma teg ne ay waxu caaxaan la. Léegi ma dem après jógee Dakar dem gàmmu Kaolack. Léegi gaa yaa ngi may woo ñu naan ma yow ki nga jàpp war mënoo koo bàyyi. Ma ne leen lu tax ma koy bàyyi, da ngeen may expliquer lan moo tax ma koy bàyyi, parce que man mosuma indil problème, man tamit mosuma am ak moom problème. Ñu ne ma jël nañ sa photo envoyé ko Walfadjri, am benn xale bu góor boo xamante ne dafa woote foofu, mu ne moom mooy Ousmane Sow. Man dama bàyyi Ousmane Sow après dem amaat beneen jëkkër. Te man instant bi Ousmane Sow kese laa nekkat, te mosuma jël photo jox ko keneen ba mu koy jël di ko yóbbu ba Walfadjri. Léegi affaire bi jaaxal ma, sama nijaay woo ma, mu ne ma am na ku ma woo ci sa numéro, ma jot ko, mu ne ma yaa ngi kër Ousmane Sow. Ma ne ko déedéet, man maa ngi jàpp sama liggéey di liggéey. Après gàmmo man bu ma ñëwee après dinañ ci waxtaan. Ma bëgg bu ma ñëwee gàmmo ñëw si sama bàjjan, parce que Ousmane sama doomu bàjjan la. Te xam naa affaire boobu noonu, xanaa koo xamante ne yaa ngi bëggante ak moom doo dem di ko yóbbu ay rajo. Lépp loo xamante ni mën na koo seex Sax ñu bàyyante sax, xanaa loolu moom xelam mayu ko loolu. Bay jël suñu samay photo di ko envoyé wala fa jëli de kër Affaire bi après man affaire bi def ma bett quoi, affaire bi jaaxal ma, ma jaaxle.
Am photo bi.
Géey naa si 2 fan yoo xamante ne ma ne wallahi xasim Ousmane mi ngeen ko teg moom deful ma ko parce que yàgg naa am moom bi.
Kooku da ko doon bubboo daal, kooku daal.
Waaw.
Moom nee na ab comédien la woon.
Ab comédien.
Si groupe Groupe WhatsApp la nekkoon, après di def yu xorom, yow nga jël ko ci suuf. Après Waaw kay.
Xale bu góor bi la njëkkoon a woo. Te fekkee tuddul Ousmane Sow.
Voilà, nee na yow nga ne ko danga maa neex, ngeen waxtaan daal, mu doxaan la nga nangu. Yow nga jóge fii dem seen dëkk am fa 15 jours.
Laa
Muy tëdd ak yow comme jëkkër ak jabar, maanaam guddi gi sax bu la neexee léeg-léeg ngeen sëy si ñaari yoon wala dara, bu ngeen xëyee ku ne sangu.
Subhanallah.
Ba mu jógee fa dem si seen dëkk waxtaan ak seeni waajur ba mu bañ war a fos diggante bi. Yow nga ñëw Dakar, bi nga ñëwee Dakar beneen waay nanguwaat lay dëkkaat ak yow it, dëkk yow Géejawaay ko ñu saa njóogu.
Waaw.
Ko ñu saa njóogu la waajoo ji dëkk ak yow, yow it nga doonaat foofa soxnaam te tëkkuñu ko. Moom it muy wëlbati rek. Léegi nag loolu moo ko metti, metti gi mu ko metti, maam nangu gi nga xamante ni waa ji nangu na ko jabaram te jut te fos, moom moo tax mu ñëw si rajo bi wax ko. Daal ni kat amoon naa koo xam ne daanaka bëggoon naa koo takk, mais keneen nangu na ko ci man, mi ngi Géejawaay ko ñu saa njóogu. Bi loolu amee nag ñu demaat ba yàgg, keneen daal di woote waat daal ni kooko li mu wax amut, daf maa mbubboo jël sama lépp.
Fan laa nekk Dakar, maa ngi mari. Xanaa man tamit ñàkk ma fayda, ñàkk fayda boo xamante ni ñàkk kilifa, ñàkk kilifa boo xamante ni ma nekk xale
Sa baat bi nurut ku ñàkk fa kilifa moom.
Ma dem yëkkati sama bopp dem néegu xale góor nekk fa 15 jours, ma koy jox sama bopp. Barke Seexul Muridin Alpha Samba Diallo, barke Seexul Muridin Alpha Samba Diallo, maa ngi mari. Naka laa mën a ñàkkee kilifa ba pare ñu ngi may bàyyi may nekk këru jaamu 15 jours di sëy ak moom, maa ngi nekk xale bu jigéen. Kon man sama der boobu fan laa jëm man ci àddina? Man bi ma ko déggee ba léegi, bu ma la waxee sama diggante Yàlla, lekk ma lekk bu normal, naanu ma naan bu normal, parce que man ci sama bopp damaa tiit.
Lekkal ba Photo bi moom daf ko def profil.
di jëlee photo jaamu.
Après mu ni man maa ngi nii maag moom. Daana gis nga ko nii fii sama kër la woon. Nga oofu nii sa lex bi nga teg ko si lexam ngeen di mooñ kontaan. Après waa ji ñëw tey nee na photo boobu yaag moom la, du mook yow.
Photo boobu noonu. Te ñu niroore ay yére.
Waaw kay.
Man ak Ousmane Sow la mu dëkk Ousmane Sow dëggantaan bi mu dëkk Kahone.
Dëggantaan Ousmane Sow dëggantaan bi.
Yaayam di tudd Absa Diallo. Kooku sama bàjjan la. Sama bàjjan moo xamante ni moom ak sama papa ñoo bokk ne xanaa bu ma ñëwoon kiram tey di defante ak noonu doomam, xanaa moom du moom ci boppam du ma njëkk a bàyyi, waxuma laa nag keneen.
Wallaay dëgg.
Matagut at sax parce que si groupe WhatsApp boobu noonu du Defala FM pare foofu la ñu xamante. Ñu waxtaan di woo ma dem ba comprendre moom sama mbokk la, sama doomu bàjjan la. Après ma expliqué ko samay waajur, ñu naa ma loolu amul problème parce que sa doomu bàjjan la.
Léegi ki nga xamante ni moom mooy def lii léegi lan ngeen xalaat ci moom?
Man kay damaa bëgg kooku noonu, barke Seydina Mohamed, bu ma bëggee li ma neex man ngeen defal ma ko localisé, xoolal ma ndax ki ma yaakaar la wala man daal bëggoon naa, parce que biir wax bi xam nga dégg naa nee nañu bu mu ko waxee ba pare léegi daa am ku ko laaj sama numéro, mu ne ko xale bu jigéen bi munoo koo jot parce que damaa nekk Numéro boobu noonu man bu ma ko mënoon a jot man mën naa ko localisé xam fu mu nekk.
C'est que jox na ma benn numéro. Yëfi ngàcc yi nga xamante ni def na ko, def na la ko, na ko bàyyi, loolu baaxul. Yooyu
Non, moom sax bu dee def maa bëggoon sax xëy na moom mu ñëw wax ma ne dama laa bëgg. Xam naa ne kooku noonu mi ko def moom daf ñoo xam dëggantaan, buñ ko toppee bañ sis na xam naa ne ko ñu jege la.
Lépp la nettali, xuma yéen a topp xuma nag.
Bu ma jox jël na sama numéro jox la, après xam nga woo nga ma jox nga ma. Non, man affaire bi métti na ma torop, billaay wallaay. Gis nga bu ma ñëwee gàmmu tamit, bu ma ñëwee gàmmu ma ñëw toog ak Ousmane ak sama bàjjan. Ñu koy waxtaan, sama bàjjan nee na moom yëgul loolu. Ousmane ne ma man bu ma génnee fii ku nekk di ma li nga def, li nga def, te man xaw ma li ma def. Mu ne ma mbaa demoo fële kawoon? Ma ne ko déedéet, daw ma kawoon. Lan moo nekk kawoon? Mu ne ma ki nga nekk ak kawoon mu ngi lay siiwal adduna bi yëpp te yëgoo ko. Mu ne ma boo amee WhatsApp man dinaa la envoyé audio bi, yóbbu na la Walfadjri. Man ba Walfadjri mel ne mu ne ma wax pare ci laa tiit nag.
Jërul tiit, lekkal ba rek, naanal ba màndi, diwul, sangul. Kontaan nañ lool.
Kii mooy xale bu jigéen bi nga xam ne moom lañ tuumaaloon ni mi ngi fii ci Dakar di joxe boppam. Xale bu góor bu mu dëkkal ñaar ñetti fan mu dem dëkkaat ak keneen di joxe boppam. Moom ci boppam nettali na histoire bi yëpp ni mu demee. Mi ngi fii ci Dakar ci benn quartier, tudd na ko. Xale bu góor bii mu àndal ci photo bi doomu bàjjanam la. Moom mooy xale bu góor bi waxoon fii keroog ci victime di net.
Le vrai
Kon mu waaw, kon mu mel ni ki jëloon photo bi dafa mbubboo xale bu góor bi di wax ni moom mooy xale bu moom mooy faram. Ci Kaya la ñuy njëkkee su fekkee dispo na. Kaya mu mel ni
Yow sama xarit bi doo ko remercier.
Kan la?
Baye Assane mi.
Baye Assane Mesere, waaw, ñu ngi koy ziar bu baax a baax Baye Assane. Ah, di ko Kaya, mu mel ni déglu nga élément bi, xale bu góor bi, xale bu jigéen bi, mu mel ni daal jël nañ seen photo, mbubboo seenu tur, yàq seenu der ci àdduna bi. Noo déggee histoire bi?
Bon, dafa am góor yoo xam ne nii pour yàq jigéen moo leen neex. Man dafa am sama benn cousine boo xam ne nii.
Waaw.
Bu daan jàngi day romb benn xale bu góor bu naan moo Kii de à chaque fois maa koy def nii, di wax ay wax yu ñaaw yoo xam ne Yàlla xam na ne sama cousine bi xamu ko sax bay defanteeg moom lu ñaaw.
Te fu mu jaar ni maa ngi koy def nangam ak nangam.
Waaw, maa koy def nangam nangam, chaque jour ma iri ko sama néeg, chaque jour ma def ko nii, ma def ko naa, te Yàlla xam na ne sama cousine bi miinu ko, du wax ak moom sax ba am lu muy sekk ak moom. Pour te dire que dafa am nit ñoo xam ne yàq nit moo leen neex, alors que nit Yàlla moo ko sàkk, te Yàlla lépp lu mu sàkk, lépp lu mu bind, nit la ci gën a fonk. Donc nañu respectante ñun suñu biir.
Macha Allah.
Voilà, loolu daal laa ci mën a wax.
Jërëjëf Kiya, am na solo ah. Dafa Kiya ayca kon Fatmata Seye Ndiir, mu mel ni seetaan nga histoire bi noonu, noo jàngatee mbir yi?
D'abord moom mooy comme que dañ ko defal diffamé ko, dugal ko ci réseaux sociaux yi. Moom na dem clamer ko yoon.
D'accord.
Ñëw na ci, c'est bien, baax na nag nga ñëw ci presse bi daal di leeral, parce que comme foofu lañ ñëwee daal di yàq sa der, nga ñëw leeral. Mais na dem ci yoon daal di ko clamer.
Macha Allah. Aywa madame Dia.
Waxoon rek laa si waxaat, nit moom su demee ba osé def yenn yi rek, peut-être am nga lu ngeen jotoon sekk, te jàpp naa ni su waa ji amee fitu def dara rek, comme lu ma la doon wax ce matin, di la wax ni peut-être puce ba mu jël dugal ko ci beneen numéro jàmbur, amaana kooku moo ko indil musiba yi. Fatima, li mu wax moom lay rejoindre. Na dem porter plainte, ñu yóbbu ko ci yoon, bu ko defee seen histoire mu daal di jeex, te waa ji tamit jéem koo fexee takk nag. Te jàpp naa ni loolu mooy parce que ku dem bay photo wu bay kolante moom, war ngaa war a mën a takk.
Kolante bi yàgg na fi, yàgg na fi, yàgg na fi. Yàlla na Yàlla acc kon may leen sëy jàmm. Ajaratu, mu mel ni déglu nga keroog ah mu tëja. Waaw, mu mel ni keroog dégg nga li xew tey, déggaan nga xale bu jigéen bi ñu doon tuumaal.
Waa, dégg naa ko. Ñii moom xam naa ne bëggante nañ seen t-shirt yu ndoro yi. Waaw, ñoom ñoo ngi ca Maabo ja. Mais daal liñ ci mën a wax mooy bu fekkee dañ leen a tuumaal, jël ay yeneen photo wax ni nit kooku indi woon problème bi fii moom la, te du moom, yoon am na ci dëkk bi, na dem yoon.
Na dem yoon.
Waaw, parce que lii aussi day yàq mbokk.
Waaw, day yàq mbokk. Njoogu Mbeng.
Waaw, naqari na ko. Mais mbir bu la naqaree tamit, nga def li nga war a def. Maanaam ñëw nga ci presse bi ngir dindi tuuma.
Waaw.
Mais aussi tamit da ngay continuer sax naqar ngir nit ñi xam ne naqari na la.
Waaw.
Yoon am na ci dëkk bi. Bu fekkente ni metti na ko, metti dëggantaan.
Waaw.
Faaw mu yeggale mbir yi ci yoon, parce que waa ji jafewut a localiser. Parce que ki ko doon laaj nee na ko maa ngi ak numéro. Waaw, waa ji doon naaj moom dafa mel ni day nettali moom. Kii ku mën a nettali rek, kii de Yàlla bu ma xamal. Ki doon laaj de ku mu xamal tey nga.
Waaw, lépp la nettali.
Parce que gisoo ko ni mu nettali.
Laaj bee mat rek.
May ko mu noyyi sax.
May ko mu nooy, nee na ba mu defee nii ngeen tegante ay lex, ba ngeen tegante ay lex yéen ñaar ñëpp, mu daal di muñ nga muñ. Yaa ngi dégg, nee na loolu yëpp ngeen di sëy, te bu ngeen sëyee ba noppi, ñaari yoon di ngeen ko def ci guddi gi, bu ngeen sëyee ba noppi kenn ku nekk daal dem sangu ji. Loolu yëpp.
Waaw, loolu lépp boo nettali.
Kii ku ko dàq nettali.
Waaw, nett, waaw, mën na
moom loolu moom la sangu ji bi moom moo ko ci.
Waaw, wax dëgg Yàlla moom amul woon ci élément bi.
Ci audio élément bi.
Amu ci woon, wóor na Yàlla.
Na xam ni bés bu plainte, déglu ma, bés bu plainte, bés bu plainte kii ba yóbbu ko ci yoon ka doon nettali.
Waaw, sëy ñaari yoon beeg sangu bi moom plainte na ko ci kii moom.
Ku mën a nettali.
Ayca, mi ngi noonu. Jërëjëf ajaratu, kon lii lañ indi woon numéro victime di net ak numéro Jomet mooy 75 449 23 23, 75 449 23 23. Ajaratu, ba talaata incha Allah.
Incha Allah rabbi. Son bu Diop, merci beaucoup. Li nga indeeti amatina solo ndaxte nag leer na. Gannaaw dañu ko namoon, dañuy dem régie rek dellusiwaat ñëw ci ndoxum naan mi.
Rug naqari.
Ma jigéen Diop, namoon nañu la. Ay ca ndox maa ngoog.
Ma namoon leen lool.
Kaddu kocc.
Waaw, xam nga damaa gëj a posé saa Njóogu ay question.
Waaw, da ngeen a gëj a laaj ak tontu.
Dëgg la, laaj ak tontu yi gëj naa am, moo tax ma bëggoon njëkk ci moom. Saa démb bi ñu xëyee si journaux yi gis nañ ni Farba Ngom waa OFNAC waxal nañ ko fortune yi nga xamante ne nii am na ci ay kër, ay terrain. Bu wax na ba wax yow lay waxal.
Taabal ji kenn fi tuddul Njóogu muy yow
lay waxal. Ci alal ju bëri ji nga xamante ne nii OFNAC.
waxal mu nekk lay waxal.
Saa Njóogu yow.
Mbeng eggal ci mbeng ji
yow mi sol lu zone li yow rek, yow yaa fi sol lu zone.
Eggal ci mbeng Yow ba son bu commencé ti nga de.
ay verre. Sooy bu gën a si
rek leneen.
Farba. Xaalis bu bëri bi ñu wax ne daf ko am. Ak kër.
Waay yow yaay saa Njóogu mbete topp mbete Abdou topp.
waay Sa Njóogu la tudd.
yow son bu nga tudd kii saa Njóogu. Waaw leen boole es.
Ay saa.
Déet, laaj bi eggul di.
Nee na.
Leer na kay.
Moomeel yi ñu jox Farba Ngom. Waaw, nee na ay immeuble ak ay oto ak yu kenn parc oto ak yu kenn xamul.
Man nag dama nekk nit koo xam ni mbirum jàmbur di ci lux mboota kël
Yow saa looloo fi tax a toog ni di analyser si li xew.
Xanaa tey?
Xanaa tey nga
lee mbiri jàmbur la.
Xanaa tey?
Yow démb toogoo fii nga wax si.
Dama laa bëgg a xamal lu bari.
Bàyyil temps bi, bàyyil temps bi, temps bi defu la dara. Bàyyil temps bi.
Mbiri jàmbur. Wax dëgg fa Yàlla lool diine da koy tere.
Saa nag loolu moom
Tegal.
xanaa tey la ko diine. Léegi oto yu bëri yi mu am te nee na moom géwal Macky Sall rek la, kon alal jooju yëpp.
Diine kon kañ dëgg la. Bu dee géwélu Macky la te Macky mooy njiitu réew mi, kon kañ mën naa ne du dëkk.
Waaw.
D'accord, jërëjëf, merci.
Ngir Yàlla bul ma xel.
Ay ataay ji de mujj na nekk fitna. Ngir
Sooy bu bërki démb dégg naa la ngay wax ci rajo bi, ñu ngi jëm ci ay élections locales, ñu tudd ba tudd cinq personnes yi nga xamante ne nii ñoom la ñu laaj fii ci Ndakaaru kan moo fi yor meilleur profil pour mën a jiite.
Waaw.
La ma ca waxoon rek.
Lan nga ci xamuñu liñ ko waxoon. Ñun dégguñu ko woon.
Waaye ñi dégguñu ko.
Mais téléspectateurs yi tamit dégguñu ko woon, lii mooy lan? Waaye yow.
La ma ca waxoon rek.
Sooy bu xamuñu li nga ci waxoon, téléspectateurs yi xamuñu ko, waxal li nga ci waxoon.
Yow mii xam nga ko.
Non, ñun moom laajul pour boppam.
Ah mais ñi ñuy seetaan yow ñi yow pour ñi ñuy seetaan moo tax.
Laajalul boppam.
Lam ca waxoon.
Waaw.
Alaaji yow noppi nga kay, yow bàyyi rek yow nag
Waaw.
Ba mu ñëw
yow nga
Lawoon fawoon
ba ñu ñëw ci ñun.
Na woon.
nawoon. Loola laajal.
Andi beneen laaj.
Ah yéen daal lii rek man pour man bàyyi ngeen sax.
Yooyu laajal mange laajal rek garaaw.
Sa oy bu tontu ma. Baax
La ma waxoon.
Xamuñu li nga waxoon. Téléspectateurs yi xamuñu li nga waxoon. Nga ne doo waxal li nga waxaat.
Moom la wax rek.
Xamuñu ko.
Waa Alaaji doo noppi yow.
Ka gën ca ñoom na fa toog.
Mais yow waxoo woon loolu.
Lu ma wax?
Lan la
Loolu lañ bëgg mu fàttali ñu ko.
Yow noppi.
Lu ma wax?
yow kay yaa ko war a leer.
Waaw.
Waaye mais yow yaay sooy.
Yow waxoo woon loolu. Yaa leen
Xam nga commencé waat ngeen.
Déet.
Commencé waat ngeen.
ah.
Yow yaay sooy.
La ma ca waxoon laa wax.
Xamuñu la nga ca waxoon, wax ñu ko ñu xam.
Ka gën ca ñoom na fa toog.
Waaw. Déedéet, waxoo woon loolu.
Waxee woo ko woon nii.
Dégg naa waxoo woon loolu.
Waaw.
Kon lan?
Kii nee na waxoo woon loolu.
Léegi lii la wax.
Waa léegi
Waa Alaaji man laaj kii lay laaj di. Ah da ngeen a coalisé yéen ñaar.
Andi beneen laaj.
Ngeen def seen coalition noonu ba toog.
Beneen laaj.
Andi beneen
Waa baax
cinq minutes a des, jàllal feneen rek yow
laaj.
na. Kii
garaaw.
Ah.
Fatima, may laaj nit ñu bëri nee nañu Bougane Gueye Dany warul
Waaw, Bougane
Petit la.
woon a di samp fii di laaj fii ci biir Ndakaaru
samp ndëndam Dakar te dëkk Ndar.
Dakar.
alors que moom Ndar la jóge.
Ndar.
Un Ndar ndarien.
Est-ce que nit war na juddu rek dox ñu ni waroon na njëkke fële ca Ndar ba noppi?
Neen waaw. Waaw.
Déedéet, Ndar la dëkk.
Waxal bu gàtt.
Ah yaay non non.
Ah.
Noonu la la wax, noonu la.
Non non.
Waaw, li mu wax leer na. Eggalil, maa ngi nii toog.
Eh.
Waaw.
Demal.
Point.
Ah déedéet.
Wax na ko, pare na, pare na di.
Noonu la rek, noonu la rek.
Waaw, loolu rek mooy ci réponse.
Ah non non, bit yaa ngi yàq émission bi de.
Eggalil. Yow mi yaa yàq émission bi, yàq saa njóogu day yàq bi. Eggalil, da nga am loo koy laajaat.
Ah man
Léegi li sëñ Baara wax léegi ni Bougane dafa nekk ci biti di fëyi fëyi ba mu neex ko mu ñëwaat bëgg a laaj Dakar.
Noonu la, noonu la.
Ah lii ni mooy lan?
Non ah non. Non non non, wax dëgg Yàlla loolu.
Non, da ngay wax quand même.
Mais biti loolu mooy lan?
Da ngay wax.
Non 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 non, affaire du ay liyaar de.
Déet, du liyaar yow. Non non, émission bi émission wax.
Bougane mi dem ci biti di campagne te fii la soxla woon.
Waaw. Waaw.
Waxal ci loolu.
Ne ko dëgg dëgg la.
Eh way Samba.
Ah la.
Eh.
Nekk.
Ah déet, mais da ngay wax.
Non non non, Fatima Seyni
Kia Kia waaw.
wóor na Yàlla ngay tappale.
Kii est-ce que am na
Kia problème yi jotoon am
Yow kii day tappale.
tekki na caméra
ci élection yeeg violence yeeg xeex beeg ŋàññante bi, loolu lan nga si wax sénégalais yi comme que ñi ngi jëm ci ay élection locale?
Kii yaa loola ne mi ki li lay takk noonu.
Day tekki micro bi.
Looy takk noonu? Ah. Li nga takk noonu lan la?
Képp ku amut gàllaaj,
Eh.
toogal te xam ne
Fan ci candidat yi wala
Non man
mbirum élection
ci candidat yi?
Ci élection.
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 Yow may ko ndox.
Élection.
Jox ko mu naan muy élection.
Élection naan gàllaaj.
Ay la ma naroon wax rek.
Gàllaaj.
Aca eh.
Naanal.
Non, moom mii lañ jëm.
Non, ci yow.
Moom moo
Ci yow bàyyi ma ñëw.
Eh, yow ci yow mii lañ jëm si.
Ajaratu, tey bi ñu xëyee ci élection locale yi ba tey la ñuy wax, bi ñu xëyee Thiès tey dafa mel ni Talla Sylla dafa mere parce que Président Sall
noo jàngate loolu?
Waaw, bu ko gaaw.
dafa jël Yankhoba Diattara. Ñoom waa Benno fal leen, moom nag dafa mel ni àndu ci.
Waaw, jiital.
Noo gisee?
Noonu la.
Na
Ni mu ko defee.
Ni kat ni ko defee.
Noonu la.
Mais quand même lii
Non, Betty, wóor na Yàlla nag yaa ngi.
Ngay saboté.
Non, bi daa da ngay saboté.
Amul lu ma ci wax.
Non, yaa ngi saboté.
Non, Betty, yaa ngi saboté, yaa ngi yàq émission bi de.
Kan ni mu ko defee noonu la.
Njiitu réew mi.
Do du njiitu réew mi de. Njiitu réew mi préfet.
Ki yor Talla Sylla la.
Talla Sylla la la wax.
Talla Sylla.
Waaw.
Baax na, baax na.
Baax na ci la.
Ni mu ko tëralee.
Non, Betty, wóor na Yàlla yéen a ngi yàq émission bi de. Wóor na Yàlla yéen a ngi yàq émission bi. Yéen a ngi yàq émission bi de.
Yow lii mooy émission.
Ah, yow ak li ngay tekki ci réew mi daan def 7-7 Ousmane Sène, tey ñu laaj la di ngay ne di liyaar.
Mënoo wax.
Waa jërëjëf.
Lu ay yow ay doomi wolof yu mënut a wax wolof.
Da ngay liyaar léegi. Dëkk Ndar, dëkk Ndar, doomu Ndar.
Lii gàcce la.
Waaw, Ndar Ndar da daan dégg.
Doomu Ndar.
Nan nga mënee ñëw ne di réclamer fu ñu tourné nga ne Ndar Ndar nga, yow koy doo Ndar Ndar. Doo Ndar Ndar.
Ah, mooy lan?
Kañ?
Ah, kañ?
Déedéet, doo Ndar Ndar. Sa Ndar Ndar de leeruñu.
Yow laaj bi la ndaw si laaj doo ko tontu.
Wax naa ko.
Loo ci wax?
Loo ci xam?
Ala yow waxoo ci.
Waxagoo ci dara kat.
Da ngaa Nan lañ tëral?
Ni nu ko tëralee.
Nañ ko tëral.
Baax na.
Nan lañ tëralee ba nga ne baax na.
Noonu rek.
Waaw, ñëwal ci yow.
Eh,
Foo nekkoon yow? Un mois ferme, kenn gisu la, foo nekkoon?
Foo nekkoon?
Man.
Wax ñu foo nekkoon.
Maa ngi woon ci biir réew mii.
Foo nekkoon?
Maa ngi woon fii.
Fan?
Dëkk bi.
Dëkk ba?
Ne leen biti réew. Bitim réew. Waxal.
Réew, waaw.
Waaw kañ.
Bitim réew.
Bitim réew mooy lan?
Bitim réew.
Kese point.
Foo nekkoon nga bitim réew.
Bitim réew loo bëgg Xamul fu mu demoon bitim réew.
Mais bitim réew dafa c'est vague. Waaye yaay tontu wala waaye mais
Da ngay wax fa nga nekkoon, fan nga nekkoon.
Xamul fu mu nekkoon.
Bitim réew.
Xamu ko.
Fan nga nekkoon lañ la wax ma jigéen.
Waaye biti mooy tontu wala?
Bitim réew.
Bitim réew.
Bitim réew kay.
Fan ci bitim réew?
Bitim réew daal.
Bitim réew rek.
Loo fa wuti woon?
Waaw.
Waaye ñii ñooy tontu. Waaw, mais ñii ñooy tontu wala nu mu demee nii?
Coalition dañoo ko coaliser rek.
Waaw.
Waaw, mais wax dëgg Yàlla émission moom yàq ngeen ko. Lii moom bay ba wóor na Yàlla.
Yéen a ko yàq, Zone seen
Wóor na Yàlla. Internet yi moom seede leen, yéen a yàq émission bi.
Ah, Yéen buñ laajee kii du la nga wax.
Ah, yéen kii buñ ko laajee ngeen wax.
Waaw la.
Rejoindre.
Rejoindre.
Waaw, moom
Parce que moo la waxal, moo la waxal, moo la waxal.
Yoonam nekk ci.
Moo lay waxal.
Moo la waxal, moo la waxal. Wóor na Yàlla moo la waxal rejoindre.
Parce que yéen ñëpp.
Waaw.
Benn coalition.
Waaw, benn coalition.
Wax nga tubaab yow.
Naanul.
Rejoindre.
Ndox mi daa lamb xam dara.
Moo ne rejoindre.
Rejoindre la.
Léegi lu tax mu ne rejoindre? Lu tax mu ne rejoindre?
Parce que lu tax moo rejoindre?
Lu tax mu ne rejoindre? Mais moo ne rejoindre.
Naanul boo ko répété
Laaj nañ la tontu na.
Tontu na.
Moom moo tontu.
Lu tax mu ne rejoindre?
Moom moo ne rejoindre.
Dafa war a Déedéet.
Parce que yéen ñett ñëpp kenn ngeen.
Kenn ngeen.
Nekk ñu kenn.
Kenn ngeen.
Kenn ngeen. Mais kenn ngeen.
Benn ngeen.
Benn ngeen, mais na leer.
Ku wax tubaab keneen keneen.
Eh,
Da ngay naan mu naan mu naan.
Waaw.
Yéen ñett ñëpp parce que force coalition.
Waaw.
Temps bi jeex na ma jigéen.
Naanal.
Tëjal.
Waa kay ajaratu.
Di nga naan de moo ko Yéen ñëpp ay naan.
Du naan. Benn bor du naan.
Lu leer laa.
Tëjal.
Parce que yéen ñëpp benn coalition ngeen.
Yéen tamit benn coalition la.
Waaw, waaye waxuñu français.
Dañ leen ko fi demee noonu rek.
Waaw.
Waaw kañ.
Yow jaar 7-7 ànd ak Ousmane Sène toj dëkk bi ñëw fii ne ñu lay laaj nga naan nii.
Sama set bi gis naa ñu sàcc ko de ci télé bi. Waaye dinañ ko goqi, xaaral rek. Ay ca jaajëfal nañu leen bu baax a baax. Ousmane Sène moomu sax nag ñu ngi koy nuyu, directeur rajo université ba, ñu ngi koy ziar bu baax moom Ousmane Sène ca xam-xam bu sell ba, ñu ngi lay nuyu foo mënti nekk. Ay ca mi ngi noonu nag, ñu souhaiter un joyeux anniversaire à Serigne Fallou foofu li ca Guy Fatou Mayga ca ñetti mbaar. Ki fi jaar nag di la souhaiter un très joyeux anniversaire mooy Ablaye Diallo. Nee na mi ngi lay ñaanal anniversaire bi nga yàgg koo féete yow Serigne Fallou foofu la ca Guy Mayga encore.